Ci dënnu nit ñi nekk ci ay jafe-jafe. Naas feebar yi ngeen di jànkonteel, man Yàlla mën naa ci dara. Sénégal gi yëpp, buñ doon def heure bu ñu xëyee suba, kenn ku ci nekk naan ko du lem, wax ma ko am jabet nag, sunu borom dina la gën a yokku wér. Sénégal gi yëpp, buñ doon def semaine bu ci nekk, ku ci xëy suba wala guddi ngay fexe denc ndoxum géej, naan ci benn kaasu ataaya bala ngay tëdd wala boo xëyee suba, maanaam feebar yi bari dinañ tàqali ko ak moom. Ndax dañu gis ne ndoxum géej dafa mën a dindi lu bari ci doomu aadama, te doomu aadama yi fartaaluñ ko. Ñoom géej moom romb rek la ci xam. Kon cela veut dire mooy ñi fi nekkoon bu njëkk ñoo am xam-xam. Kon ñi fi nekk léegi amuñu xam-xam, dañuy taqale rek. Loolu xam-xam da koo jàngale.
Wallaahi.
Waaw, maa ngi fàttaliku bi may nekk xale tout tànk, sama waajur bu góor dafa yoroon bidon boo xamante ne ndoxu géej moo ci nekk. Xale saa yi bu ma toogee ba mu yàgg rek, ma xëyee suba teel, balaa may lekk dara, mu natt ci demi kaasu ataaya jox ma ma naan. Bokk na ci li ubbi xelu doomu aadama, ndax kiis la ndoxum géej kese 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 kiis la, te ubbi xelu doomu aadama. Ndoxum géej ak lem kiis la tamit. Ndoxum géej ak lem ak meewu bëy tamit kazaalika tamit kiis la. Yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ne tey discours bi ñu doon def ci alwasiyatu tey day changé, nekk alfawaid, soxlay doomu aadama yi. Ndax àdduna bi jax na, yitte yi bari na, soxla yi bari na, sëriñ si bari nañ fi. Tey la fi jàngoro yi gën a bari.
Wallaahi.
Ma di leen ko digal, di ko digal àdduna bi yépp nag. Na ngeen moytandiku sunguf ak reen di ko naan. Surtout jamono ji ñu nekk nii. Moytandiku leen sunguf ak reen di ko naan te xamoo leen. Képp ku ca moytandikuwul butéelu sunguf bu ñu jël jox la nga naan, reen bu ñu jox jox la nga naan. Reen xam nga mooy lan? Reen say reen lay dagg, nga dee benn yoon, noppalu, ñu suul la, fàtte la. Ñu ngi nekk di lekk ceeb. Wax naa leen ko, waxati leen ko, moytandiku leen bëgg a wér. Seet leen beneen solution. Alxuraan mën na lépp. Cela veut dire mooy dañuy composé ay garab yoo xamante ne xoolal yow, benn jàngoro moo dal nit, nga ne man 114 garab laa composé pour jox ko nit ko pour mu naan. Garab bu ci nekk ak effet secondaire am. Ñuy xooj di leen jox rek. Ki naan waaw, ba ma ko naanee sama siti bi dañ na. Waaw, sa siti bi dañ na, waaye mayal sa bopp fii nga jëm mag tuuti. Wala boo ko naanee ba mu un mois jàpp 2 mois, demal nga xool hôpital, ñu diagnostiqué la, defal la bilan, dinañ la wax lu yàqu ci sa yaram. Balaa nga koy naan, demal hôpital ñu defal la bilan, nga denc sa bilan. Boo naanee ba ne wér nga ba am 2 mois, demaat hôpital ñu defalaatal la bilan bi nga xam ne yow la nga wérle, la nga yàqule moo ko ëpp. La nga wérle mu nekkoon ci yow, la waño la yàqu ci biir ba ñoo yàqu sax moo ko gën. Dañuy def très attention ci reen yi ñuy naan. Day rey nit, day dagg ay reen. Faites-vous très attention ci reen yi ngeen di naan. Def leen très attention ci yi ñu leen di jox ngeen di ko naan. Biir, lépp lu ciy dugg nit ki daf ko war a sàmm, xam moom mooy lan. Lu ci dugg du génnaat. Te li gën a noobul ci nit mooy biiram. Na ngeen ko xam bu baax. Bër na fooy dem léegi, ñu jël seeni butéel teg, xamuñu dosage, naan mën nañu dosage lu ne.
Loo xamante ne dañ koy teg mu def fa ay fani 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 fan. Xamuñu nuñ koy composé nan la, xamuñu limite bi, xamuñu dara. Garab bu war a ànd ak bu warta ànd, ki naan dama ko doon ne sama maama, dama ko doon nii. Gis nga, doon na ci sama maam, dara du ci dëkk. Xaaj bii ñëw fi naan dama ko doon sama fekk sama maam di faj. Waaw, léegi ma laaj la leen. Yow sa maam dara mbejaate muy wér. Est-ce que yow tax na yow boo juddoo mbéj nit rek mu wér? Di fi mbéj nit bëtam tuur ñu yóbbu la kaso de. Sa maam daraan mocc jaan, koo mocc nga wér. Tax na yow koo mocc mu wér? Est-ce que la nekk ca sa maam ma nga ci yow? Fexeel ba mu nekk ci yow. Lu jar a bàyyi xel la. Dafa am koo xamante ne dafa damm, dem hôpital ñu tabax ko. Mu ñëw, waa dëkk ba ne ko te koo jël nga yóbbu ko ci mocckat bi nekk fii mu moccal la ko. Mu yóbbu ko ci mocckat bi, mocckat bi ne damay toj tabax bi. Su ko defee ma defar la xaw wala nag lan nag lan nag lan. Mu toj tabax ba. Ca ngoon nga mu ñëw fa, fekk ñu toj tabax bi. Ma ne ko waa yow sa tabax bi dañ koo toj? Mu ne waaw. Ma ne ko ku ko toj? Mu ne ma sëriñ bi nekk fii nee na nañ ko toj. Ma ne ko sëriñ boobu moderne wul, sëriñ bi xamul dara, lim la defal dara du ci dox. Bant yi muy takk bu njëkk tabax amul woon. Ay bant lañ daan jël, moo remplacé woon tabax bi. Ñu takk, suñu takkee ba pare mocc, damm bant di mocc bant bi. Am na ñoo xamante ne bant la ñuy damm, dëngal ko, di ko mocc ba bant bi jub. Loolu mooy xam-xam bi fii. Léegi tabax nañu, sëriñ bi su mënee dara, mocc bi lan la ciy jëriñ? Mocc bi antidouleur la ci, ba pare di ko suudewaat. Mocc bi loolu lay jëriñ pour ñu xam xam-xam ak koy jàng xam. Léegi nag c'est comme toj na tabax bi, mun naa mën a ko bu sonal sa bopp day gën a metti rek. Mu ne nee na ma kay dana metti. Ma ne ko léegi ngay metti, muy metti ba ker loxo bi di wér wala mu dëng. Mun naa am ko yaa ngi bëgg a dee bi. Def naa mu pendant une semaine loxo bi mënut a fexe mu suudewu. Ma ne ko xam nga lu ma lay xamal? Mun naa mën a gis nga ki ko mën dëgg. Mun naa mën a bu ñëwee fekk nga tabax ko, du laal tabax bi. Day mocc ci kaw tabax bi. Douleur bi dem, yax bi gën a suudee waat, du am benn problème. Ginnaaw bi nga xamante ne dem nga ba nga xam ne loolu pare na, am na yoo xamante ne ay frotté la pour loolu kese la. Frotté yoo xam ne pour yax la, suudewaat ay yax, xeet yi amul problème calcium yi yu ni mel, nga di ko ci frotté. Mais lii ma gis nii doxul. Sunu borom def na nag, ah, ma ngay am tawfeex, macha Allah. Waaw, kon nag loolu dama leen koy bàyyiloo xel rek. Yéen ñi nga xamante ne yéenay samay mbokku jullit, di leen wax ne na ngeen sax ci jaamu Yàlla bu baax. Surtout jigéen ñi nag, na ngeen gën a sax ci jaamu Yàlla. Tey sikkar sallallahu ala Muhammad bu baax. Jamono ngi ñëw ci biir jamono. Sama baat ne poto. Koo mën a yaakaar ci kaw suuf, bu la julliloowul ci yenante bi, xamal ne perte nga. Te leen julli ci yenante bi. Ku bëgg a génn ci ay xat-xat, del zikkar sallallahu ala Muhammad. Ku bëgg a nekk ci jàmm, del sikkar sallallahu ala Muhammad. Ku bëgg a wér, del sikkar sallallahu ala Muhammad. Ku bëgg a mën ci jinne yi dara, del sikkar sallallahu ala Muhammad. Maa leen ko jox. Démb la ak bërkaati démb. Am na koo xam ne ci daara ji la ne. Moo ma boole ak kookee. Xëy na moom am na koo xamante ne sëriñ boo xam ne def na ci leen ci def yépp ba sonn. Mënu ci dara, ndaw si ay rab la yor. Def na ci lam ciy def ba sonn, mënu ci dara. Affaire yi ne këpp taxaw. Mu boole kook man. Ñuy wax téléphone man ak moom. Nekk fi Europe la ne. Ma ne ko mais yow, mu naa ma ne ko yow lii daw sa yaram bi war na de. Mu ne ma sëñ bi de nii laa dikkee, ndax ki ma boole yow newoon na ma ne bis bu ma déggee rek dinaa ci am lu ma leer.
Te comme man sama yaram dafa gaaw a tàng, te man am na yoo xamante ne bugguma ko. Man moom mën nga toog nit du simple simple ñuy wax suñu wax, mais seytaane moom na toog yenn place da bàyyi ma bu ma yàqal ba ma def li may def. Bu naree indi bruit rek man damay mer. Jinne ji naan far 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 far, ma jékki-jékki rek gis jinne ji daw ba ci óom bi, óom ndaw si ne fa tegg toog. Ndax micro kii casque yi mu dugal ci nopp bi. Ma ne ko yow jinne ji nga àndal, mu naa ma ne ko mu ngi ci sa óom bi taxaw. Mu ne ma sama óom bi kay mu ngi raf rek, mu ngi mel ni mu ngi jàmm. Ma ne ko waaw, mu ngi dem taxaw ji foofu. Ma ne ko jël sa baaraamu sànqalañ nga teg ko foofu. Ne ko Bachir moo ma yónni, nee na nga ñëw léegi daf laa soxla. Jinne ñi ne jamet di def ay affaires yoo xamante ne kenn mën la koo nettali ci téléphone. Maag moom, maag moom, maag moom, maag moom, maag moom, ba mu ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Am beneen jinne bu nekkaatoon ci suuf moom it, ma xëccaat ko mu ñëw, maag moom, maag moom, maag moom, ba mu tuub. Kenn ki dem jumaa ja, keneen ki ma ne ko nag da ngay des ak ndaw si, ngeen mën a nekk yéen ñaar, nga di ko jàppale ci yenn yi parce que li ngeen ko yàqal bari na. Mais moment boobu bi may connecté wu ci monde jinne yi, dama fexe ba libéré mémoire ndaw si. Nga xamante ne lu ma fay def daf koy gis, lu ma fay wax daf koy dégg, lu jinne ji wax da koy dégg, da koy gis. Sëriñ bi ci mën loolu ay ca maa ngi leen a xaar. Jinne jarul jàpp nit di xoj, di dóor, di xëppi saafara, di ko bëgg a rey, jaru ko. Jinne boo ko mënee dëgg, fi nga toog ngay toog di def li ngay def. Man fi ma toog laay toog di def li may def. Ma gis la ak ñàkk laa bañ a gis, moom laa yemale ci li may def. Jinne yi xam nañ kan mooy Bachir.
Wallaahi.
Loolu lu féete boor la. Léegi nag Yàlla def démb ñu déggantewaat ci guddi gi. Ma récupéré waat yeneen jinne yi. Ñu tuub ñoom ñëpp. Am ci jinne ñoo xamante ne moo ci mag nag. Dama ko ne li may def dama ko bëgg a def ci sa kanam ngay gis. Parce que moom tuub na ba pare. Mais ndaw si nekk ci li nekk ci moom ci ay jinne. La ilaha illallah. Maanaam cinéma bu tas moo ne ci yaram.
Wallaahi.
Maanaam fu ma la tuddul rek dama ko rus a tudd. Fu ne la jinne di jaar dugg, fu ne la jinne di jaar di génn, bàyyiwuñu fenn nag ci yaramu nit, karaw ci kaw ba ci suuf. Bàyyiwuñu fenn. Fépp la ñuy jaar. Yàq ay programme, indi ko ay jafe-jafe. Mais Yàlla def suñu borom mooy jinne yooyu yëpp démb li ñuy bari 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 bari, ëpp nañ ay millions yi jinne ci yaram bi. Ñoom ñëpp démb def na suñu borom def na ñoom ñëpp ñu tuub. Am na ñoo xamante ne sax bi ma leen tuubalee ba ñu dem, ñenn ñi ci des ñi nee na ñoom kenn di leen def global di leen tuubalandoo. Il faut ñu jàkkaarloo man ma tuubal leen. Ñoom bugg xam nga mooy dafa am ci xeetu jinne yi. Am na ci nit sax, nit koo xamante ne maanaam individuel la gën a soxla. Waaw, moom il faut mu wan la ne man moom pour bu génnee wan leen ne man kese lañ defal lii. Yéen dañ leen a boole. Xam nga loolu am na ci nit. Man kese ngay recevoir. Am koo xam ne boo leen recevoir ande amul problème. Am koo xam ne naan man kese ngay recevoir. Ah, ma defal leen noonu, ñoom ñëpp ñu daal di tuub. Ñi ci jigéen ma tuddee leen Yaasin wal Quraanil Hakim. Ñi ci góor ma tuddee leen Mouhamadou Moustapha Bachir. Na ngeen may tudd ko très attention nag. Ëpp na ay milliards yu jinne yoo xamante ne samay turandoo lañ. Da ngeen ko xam. Ëpp na ay milliards yu jinne yoo xamante ne waxuma ci bii nii rek, am na yeneen jinne yoo xamante ne ëppoon nañ ay milliards yoo xamante ne ñoom ñëpp Bachir lañ tudd. Na ngeen ko xam baax, dañuy sikkar salalaaw comme ni ngeen di sikkaree salalaaw, bëgg lumière bi comme ni ngeen bëggee lumière. Moo tax man Bachir, képp koo xamante ne sopp nga ma te déggal ma te dox ci samay ndigal, képp koo xamante ne nar naa jóg teg ci yow fitna, toogal nga seetaan ko, ay jinne dinañ dal ci kawam sonal ko. Ndax lan? Bëgg gi ma bëgg te Yàllaa ma njëkk a bëgg avant nga may bëgg. Lu benn parenthèse la.
Wallaahi.
Léegi nag ñoom ñëpp ñu daal di tuub. Ñu waxtaan ci sunu biir. Ba loolu féete boor. Ma ne jinne ji, mun naa ma ne ko dama lay yónni ci sama jumaa ji nekk Ormond.
Dina am ko ma wax koo xamante ne dina ñëw pour dindi brèche bi nekk ci yaramu ndaw si, mais brèche bi yow mënuloo ko dindi. Mais jinne jooju moo ñëw pour dindi brèche bi. Ma wóolu ko, mu ñëw. Góora Njaay la. Góora Njaay, waa daara yëpp xam nañ Góora Njaay. Góora Njaay sama garde corps la ci jinne yi. Yu bëri yu may dox foofu, moom moo koy doxal. Maanaam ki ma gën a jege ci jinne yi, à partir ay ñoom Soxna Xadi, ñoom Sumayya, ñoom Fatima ak xeet boobu noonu, ay ñoom Souleymane, ñoom Daouda, Góora Njaay moom moo ci gën a jege ci fu may dem. Ndax Góora Njaay agresseur la woon bu mag, comme ni ñuy wax naan sàcc bu mag bi tojoon Dakar. Góora Njaay moom seen monde moom, maanaam moo nekkoon koo xam ne ñëpp dañ ko respecté. Maanaam agresseur bu mag la woon, moom day rey moom, nangu la nga dem yoonam. Waaw, te du daw nag, day dox, kenn du ko rab. Waaye bi ko sunu borom booleeg man, aslamtu bi li nafsi la def. Ñu ne man yàgg naa ci jamono lool, sëriñ bu ne gis naa ko, dégg naa lu ne, gis naa lu ne, mais ku mel na yow mosuma ko gis. Yow foo ma tuub, li nga am ma am ci. Ma ne ko li ma am yëpp sallallahu ala Muhammad rek moom ma ko may. Mu ne ma kooku nga tudd nag, faw ma jàkkaarloo ak moom. Loolu moo ko dugal ci sallallahu ala Muhammad. Boo ko gisee njool la ca kaw, mat na 2 mètres, rasta yee ngi daanu ci ginnaaw, mais punkali nit la. Dafa ngand de, Gora Ndiaye du ko ndaw de, comme genre Tyson géant, ba pare am ay rasta, rafet nag. Mais bu dee tëll jàkkaarloo yow, sa fit bi nii lay def. Léegi nag ndaw si gis na Gora Ndiaye, jinne bi gis na Gora Ndiaye. Bi mu ko gisee daal tiit. Ma ne ko du la def dara. Gis nga ni nga koy gisee ay géant ak ngandaayam yooyu, moom bu ñëwee mun a ma ne ko ay reetaan la lay def, ndax moom dafa farce, maa ngi moom ñoo yem. Maanaam bu ñëwee day dalal sa xel tuuti noonu ci caméra bi. Ndaw si di reere. Ma ne ko yow xanaa Gora Ndiaye moo lay kekkantoo foofu noonu? Mu ne ma waaw, Gora Ndiaye kay moom mooy kekkantoo foofu, mu ngi liggéey liggéeyam, mais kii daal mooy moom, kii daal ku neex la daal. Dégg nga? Ma ne ko man ni ma mel man, ñoom noonu la ñu mel. Am na ñu am caractère nag, comme ñoom Ousseynou Assane. Kooku moom maanaam mu ngi mel ne ñaari ñay yoo boole, kenn ku ci ne ci ngandaayam. Xam nga ñoom duñu ko ndaw. Léegi nag ñu waxtaan, waxtaan, waxtaan. Gora Ndiaye lii mu liggéey après daal dem. Ma ne ko da ngay woo Soxna Xadi, yaayu Sëriñ Saaliw. Rek jinne ji commencé jooy. Man après sax man xam man demoon naa ba bëgg a jooy sax. Li ma wax démb la de. Ay vidéo la, mais vidéo yi du ma ko dugal ci internet parce que daanaka kanamu ndaw si rek moom moo doon feeñ. Ay voix yi moom c'est pas la peine. Ba ma ko ne yaay Sëñ Saaliw, mu commencé jooy, ndax Soxna Xadi kenn ki ñaari doom yi, kenn ki Maam Jaara la tudd, kenn ki Sëriñ Saaliw la tudd. Ñoom ñaar ñooñu noonu, keroog bi ñu juddoo, Sëriñ Saaliw Mbàkke radiyallahu taala anhu moo ñëw tudd si leen. Ñu ngi juddu jamonoy Poroxaan. Li ma la wax yàggul noonu de, matul sax ay 5 ans. Xam boo fekk na ku tedd ki nelaw na bu yàgg. Léegi nag bi mu ñëwee jàmm gën, fekk ma toog nii, photo Sëñ Saaliw nekk ci kaw. Mu ne ma kii kan la? Ma ne ko kii sama sëriñ la. Mu ne ma anamu? Ma ne ko kii daa làqu. Mu ne ma luy làqu? Ma ne ko daa nelaw. Mu ne ma luy nelaw? Xam nga xëy na ñoom sunu langage xamuñu ko. Ma ne ko daa wàññeeku. Mu ne ma dama bëgg nga wax mu leer, kii anamu? Ma ne ko daa gaañu bopp. Mu ne ma gaañu? Ma ne ko waaw. Mu ne ma non, kii gaañuwul de. Mu ne ma kii gaañuwul. Ma ne ko tax? Ma ne ko kii dafa gaañu. Mu ne ma gaañuwul, kii démb moo ñëw sama kër, sol la weex tàll. Ñu moo tudd sama doom yi, kii mu tuddee ko Sëñ Saaliw, kii mu tuddee ko Maam Jaara, ngeen ne ma dafa gaañu.
Wallaahi.
Gaañuwul. Ma ne ko waaye ci ñun gaañu la ñuy wax. Boo amee vision da ngay xam ne kii mu ngi dund. Ñi amul vision ñoom ñoo tudd moto kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Ñoom ñoo ko moom, ñi nga xam ne amuñu vision, connecté wuñu. Mais bu Sëñ Tuubaa ne ilaa siwaa nafsi, Moom dafa am vision. Kon lan mooy dund ci nit te du dee? Mooy ruux, mooy dund ci nit te du faatu. Kon nag nafsu yi am na ñett ba yu bari. Ay mutmainna, nafsul lawaama, xam nga xeeti nafsu la. Yooyu dañuy dee. Même bu leen Yàlla reyul sax, yow da nga leen war a tëral nga rey leen. Inna nafsa amarat bi suu. Daw doo ko rey. Wala da nga koy bàyyi muy dund ak yow. Bakkan boo xam ne ci lu bon rek la lay xiir, doo ko rey. Nafsu. Bakkan boo xam ne bu dal la, bu teey la, doo ko garder mu nekk sa conseil. Loolu dee bakkan bu bon. Suñu borom nag, bakkan yooyu la lay wax ne dañuy faatu. Budul bi nga xam ne mooy bu dal bu teey bi te dund li Yàlla bëgg, même bu fekkente ne nafsu bale faatu na, moom dafay continuer di dund. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Soxna Wali, macha Allah, ñu ngi lay siyaar bu baax. Naka daara ji? Dégg nga, dafay continuer di dund. Kon loolu ñu bàyyi ko xel ci li nga xamante ne moom la ñuy doxal. Kon nag ko programme ba foofu la féyte, loolu jàll. Daaw da sax ndeysaan sànq rek mu ngi koy wax, xëy na bu ko waxul woon du ma ci sori. Parce que xam nga xale yi ñoom dañuy bëgg lu ñu def ak Bachir ci suuf, bu ñu génnee rek ne laay wuu yaatal ko. Waaye tamit ma jàppale ko ci yaatalam. Dafa am koo xamante ne dafa daanu rab seen kër. Mu def ca lam mën. Affaire yi di gën a tiire diir. Mu woo ma téléphone. Ma ne ko jëlal téléphone bi nga dékkal ma ko ci nopp bi. Man loolu sax, est-ce que mën naa koo nettali normal? Du moom mooy ñëw mu waxal ko boppam, moo gën a gaaw.
Wallaahi.
Man xam nga damay fàcce yenn séquence yi. Bu dee tey la wala démb, dinaa ko jàpp. Mais bu rombee rek, lu may gën a sori, ma di ko gën a fàtte. Parce que lii ñëw ci sama kanam ci ay programme mooy ëpp doole, mooy gën a bari, te loolu laay gën a occupé wu. Xam naa après bu bii jàllee, incha Allah, su ko defee ñu dugg ci question yi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw. Waaw.
Waaw, kilifa gi, ñu ngi lay siyaar bu baax. Léegi Daouda, dafa am loo dund ci sa kër ci wàllu benn jinne boo doon kii, moom lañ bëggoon nga gën ñu koo andi ay leeral. Waaw, macha Allah.
Macha Allah. Waaw.
Waaw, xoolal.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum, maa ngi ziar.
Waaw Daouda, maanaam jinne ji nga xamante ne sa kër moo daanu woon, macha Allah, naka nga jëflante ak moom ak noo doxalee sa diggante ak moom ci kii bi, ci kilifa gi, ba jinne bi stable, macha Allah, naka nga doxalee ak moom ba ngeen yegg si fii daal, macha Allah?
Waaw, jinne bi sama yaay la dugg.
Ah, sa yaay la dugg.
Waaw, léegi dafa doon nelaw, mu yeewu, tiit ci ay nelaw jóg. Léegi mu jékki-jékki naan xamuñu, nee na ñun xamuñu quoi.
Xamu leen.
Ñun ay doomam.
Ah,
mu ne xamul kenn, mu ne moom dëkkul fii. Léegi si saa si man si laa xam ne lii jinne la, si laa xam ne lii jinne la. Léegi am na lu ñu sëñ bi nag jàngal. Waaw, ma daal di koy léemu, di ko léemu, di ko léemu, di ko léemu.
Waaw, waaw, nga koy léemul.
Di ko léemu, di ko léemu ba jinne bi nelaw. Léegi bi mu tëddee nelaw, mënatul dara, mooy day fatt. Xamatu fi dara. Léegi man ma dem ba maanaam mënatuma koo contrôler.
Affaire bi dépassé la.
Après affaire yi dépassé ma. Waaw, ma xam ne kii ku am doole la, ma woo sëñ bi. Léegi ma woowee sëñ bi, mu am lu ñu wax ne nañ ko defal. Mais biñ ko lekk déclenché, biñ ko defalee loolu tak si ba dur ko si dënn bi rek. Waaw, si la commencé nag di waxtaan ak man.
Macha Allah.
Man li firndeel ni man xam naa ne maanaam kii commencé na waxtaan ak man. Bi ma jàkkaarloo ak moom, sëñ bi dañu ma xulli ko say bët.
Waaw, bët ak bët, waaw.
Waaw, dañu ma xulli ko say bët. Léegi bi ma xullee samay bët nag, sama karaw yaram yëpp taxaw.
Laa Waaw, moom boobu sëñ bi def na ca sirru bi ca yow.
Man mi am na lu ma jàkkaarloo. Am na lu mu ci def te par téléphone kese. Par téléphone gisante wuñu.
Dëgg la.
Mais après mu ne ma tegal ma téléphone bi sama nopp gauche. Si nopp gauche am bi soxna si. Ma teg ko fa. Léegi bi ma ko fa tegee, sëñ bi di wax ak moom, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom. Mun ko xam nga moom. Waaw, moom xam nañ ko bu baax ñoom. Xam nañ ko bu baax. Léegi si.
Si la sëñ bi jëflanteeg moom, di jëflanteeg moom ba moom nag jinne ji nangoo tuub. Waaw, sëñ bi dugal ko si jumaa moom.
Waaw.
Waaw, moom maa ko fekke wax dëgg Yàlla. Sama papa sax moom dafa jox mi, dafa jaaxle.
Dafa jaaxle fekk na.
Affaire daf ko yéem.
Waaw, macha Allah.
Ndax loolu ñoom dañoo am ay rab quoi ñoom.
Yëfi maam, yëfi maam la.
Bu leen mësaan dal dañ koy yóbbu Ngunjaan pour mu mën a wér. Sëñ bi si ay minutes la ko
La ko faj, macha Allah.
Waaw, par téléphone nag.
Waaw, xam nga loolu moo tax kilifa gi day wax ne moom du sëriñ, mais ay taalibeem ñoo ay sëriñ. Mais ku ci nekk bu la naree dépassé rek, boo ko oowee dalay dala ci génne. Man mii dal na ma ba jóge na Dakar ñëw ba Bargny. Macha Allah, yal na Yàlla doole tawfeex, macha Allah, jërëjëf.
Waaw, macha Allah, yal na Yàlla dolli sutura bu baax.
Amiin, amiin.
Te mottali yéene yëpp. Moo xam yéene zaahir la, moo xam yéene baatin la. Ndax loolu rek moom mooy li nga xamante ne moom moo fi ne. Man sama taalibe bu ragalul mën ngaa faj. Sama taalibe bu ragalul mën naa faj. Mën naa faj, mën naa faj soxla. Ndax kenn ku ci nekk def naa ci yow lu ub làmba. Amul benn sëriñ, amul benn sëriñ boo xamante ne yéenewuloo li nekk ci yow nekk ci say taalibe, bu dee nar ngaa jubal. Man taalibe yi ma yor yépp dañuy faj di faji soxla. Waxoon naa leen ko ci jamonoy corona bi. Avant moo ñëw, nee naa leen corona mu ngi ñëw. Wax naa leen na muy demee, lam fiy def, ñaata vague lay doon, programme bi yëpp expliqué woon naa la ko à l'époque bu yàgg. Xamal naa leen tamit bu duggee Sénégal, corona amul droit laal sama taalibe man. Corona du laal sama taalibe. Ndax bu ñëwee xool ko naan eh kii de taalibe Bachir la, day arrière. Te ku corona laal, képp kuy taalibe Bachir, bu ëffoon ndox jox la nga naan, boo demee bu ñu la testé dañ naan négatif, positif nekkatu fi. Loolu am na ñu ko def ci daara ji ñu baree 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 bare ñoo xamante ne seen jëkkër ñu ngi nekkoon ay Europe, ñëw indaale corona, ñu nekk ak ñoom te ñoom mënuñu leen wàll. Akay gis nga kenn ngale mu ngoog, gis nga kenn ngale, ah gis nga kenn tamit gis nga ah kon loolu moom du man maa koy wax, mais yéen yéenay jël seen micro ak seen caméra ngeen dem ñoom ñu mën a ngeen mën a wax ak ñoom, ñu mën koo leeral bu baax ndax ñi ci des mën koo jot incha Allah.
Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Adja, maa ngi lay nuyu di la laaj sa tur ak sa sant.
Waaw, si saa yi maa ngi lay nuyu bu baax di la fay sa tur sa sant, di sant bu baax di gërëm Aji Maane.
Aji Maane.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad. Macha Allah. Ñu ngi lay gannaaw ba ñu nuyoo, ñu ngi lay laaj maanaam noo dafa ak sa mbokk mi nga xamante ne coronavirus dafa daloon te ngeen di dund ak moom si seen kër.
Sama doom la, sama doom bu jigéen la, bi daan ñëw fii si Mariam Diouf moo corona woon. Bi ñu corona wee, bési tabaski sax la ko doon daaneel, dafa daaneel ñu hôpital. Ñu demee hôpital, ñu defal ko consultation. Moom sax moo doon boppam def consultation, ñu ne ko demal kaay ñu jox la lal nga reer. Mu wax ma ko, ma ne ko dellu si, mu dellu si ñëw, ma nekk moom si kër gi, ñu nekk ñu ñaar, ñu tëdd benn lal, maa moom kese la si kër gi, ñooy tëdd si benn lal, ñooy bokk lu ñuy sàngoo, ñooy bokk lu ñu def ba mu wér. Te man balaay boobu jéntoon naa ko ba ko Mouhamadou Moustapha Bachir bi corona bi dugg juste ñu jox ko commencé coow laa gént sama kër gi jàkkaarloo sama kër, ma génn fa fekk indi taxaw si buntu bi.
Bi ma jëlee fetal yi teg si buntu bi, sol seen chaise comme xew daal, ma tàllal sama loxo si kaw asamaan fu mu ko def saale, ne leen man ragaluma dara, man salalaaw rek. Bi ma waaxoo tuuti dem ba sori, ma gis waajoo, ma gis koo xam ne ku jigéen la, ñu ngi jàpp karaw bi nii si ginnaaw bi, ñu karaw bi ñu koy dugal nii si ndox mi, di ko def nii, di ko génnee si déeg, di ko def nii, di ko génnee. Ba ma waxee Ku koy mel ni ku koy yërëm daal, comme Jésus moom def.
Mel ni ku koy torturer.
Ma wax ko sëñ bi, sëñ bi dama ko dañu doon yërëm.
Yërëm bàkkaar.
Dañ koy yërëm bàkkaar bi, waaw, mais dañ koy def abomination. Waaw, mais man moom maa biiru ma sama doom si benn kër, ñu tëdd si lal bi yeewoo. Di fanaan, bokk ndékki, bokk sër, bokk lépp. Wàllu ma, xalaatuma ko woon sax, xalaatuma woon sax ne am na ba man may wàllu.
Maanaam yow da nga gëm ne taaliba Basir, taaliba Basir nga, te dara du la ci laal.
Te dama ko yàgg a wax sax man, dama ko yàgg a wax. Fu ma ko waxee damay ne carrément ñu waa Salalaaw du ñu am. Loolu moom dama ko yàgg a wax. Di sant di gërëm bu baax, macha Allah. Maa ngi sant si bu baax a baax sama xarit, sama soppe, sama wasila.
Gentleman.
Sama gentleman. Moom maa Moom mi, moom mi.
Bismillah. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, ñu lay nuyu, di la laaj sa tur ak sa sant ak fan nga dëkkee, ñëw ziyaara si Mouhamadou Moustapha Bassir.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di leen màggal, di leen jox seen yéeguwaay, di ñaanal suñu Cheikh bi, Yàlla na fi yàgg te wér, na fi yàgg te wér, di ñaan jëf Yàlla na ko borom bi defal, defal ko njaboot sallallahu ala Muhammad yëpp. Man la soxna Aram Boy bu sallallahu ala Muhammad, soxna Aram Boy mu Cheikh Mouhamadul Bachir.
Maanaam yan seede ngay andi ci li nga xamante ne moom nga dund ak kilifa gi ak corona bi, lan nga ci gis?
Macha Allah, après Tabaski la woon, sama rakk yaay dafa corona woon, corona ba sonn, waa kër yëpp daw ko, macha Allah. Man ak sama Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo fa demoon. Ñu fa demee tamit feebar bi metti na, bu metti yam. Bu ñëwee ma dënn bi moo ko sonal, ma def bismillahi rahmaani rahim, dafa ko ñëpp sallallahu ala Muhammad, macha Allah, mu daal di jóg.
Maanaam mooy code 3.
Waaw, code 3, macha Allah, mu daal di jóg. Ma ànd ak moom dem ba hôpital Fann. Bu ñu demee dañ corona bi da ko ëpp doole. Kon daanaka daal moom daal jigéen moom day daal, macha Allah. Bu ñu ñëwee daal ñu defal ko ay analyse, delloowaat ñu ko parce que boobu temps laal am fa. Mais daal alhamdulilah rabbil alamin, sallallahu ala Muhammad daal, macha Allah.
Te boobu yow yëgaloo ko sax sa bopp ne corona nga jàppee ko sax si bur.
Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, parce que xamoon naa ne du ma jàpp. Ñoom sax dañoo tiitoon, man ak sama doom ji ko yóbbu woon. Waa këram moom dañoo ragal, ñoom duñu ko laal. Mais macha Allah, te piqûre woon, defuñu woon dara.
Looy dolli si sëriñ si ay seede?
Sëñ bi daal kenn moom, macha Allah, ñoom xam daal laa ko jël. Ku xamul daal réer ma ko, waaye ku ko ñam ku ne doo ko ba, macha Allah.
Waa tey bi nga jàkkaarloo jëmm jooju, loo yëg?
Kontaan, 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 macha Allah. Daan naa kontaan waaye dafa gën a yokkati, macha Allah. Kenn Cheikh Mouhamadou Bassir, sama doom ji daal moo ma topp rek chaque jour, yóbbu ma ci Bassir, yóbbu ma ci Bassir. Tey nag moom laa indi woon, macha Allah. Ndax man moom dégg bi rek ak waxtaan gi muy defar rek doy na sëkk, macha Allah.
Est-ce que xam nga ne moom jëmm jooju da daan ñëw ci jëmm ji ñëw sëñ Saliou jëwriñ ba jàkkaarloo sa doom mu yëg ko?
Wallaahi, macha Allah, loolu moom yow sax yow laay bàyyi nga seede ko parce que yow am nga ci seede, macha Allah, macha Allah, kontaan nañ trop.
Jàng ci 241 sallallahu ala Muhammad. Boo paree ci 241 nga teg ci Falaxi 3, Naasi 3, Ixlaas 3, ëf ko ci sunguf si, denc ko. Boo amul jotu wérd, ku ñëw ci yow boo ko ci compalee, bu ci naanee sangu ci, aajo boobu sunu Borom na ko faj. Bu fekkente ne dafa diis ci moom ba aajo boobu noonu wala feebar bu ko dal munta wére ci sa loxo, loolu nga koy jox, sunu Borom daf koy def mu nekk tegtal boo xamante ne dina ko yóbbu ba fa mu war a wéree, mu wéree fa, mais du neen ci moom mukk, ala kulli xaal. Leer na. Yàlla nañ ko sunu Borom boole defal ñun ñëpp. Macha Allah. Yal na Yàlla sàmm te dolli ñu sutura bu baax. Loolu rek moom mooy li nga xamante ne moom mooy li jara ñaan. Ndax yasir lahum day lañu wax bihi lazi ta'asara fa kullama yasartuhu tayassara. Kon nag allahumma yaa muyassiru yassir. Kon sëñ Saliou.
Naam, ku baax.
Ñu jublu ci question yi rek. Lépp loo xamante ne xam nañ ko ci. Waaw, dafa mel ni am nga ay question foofu.
Waaw, fii am na fi demandé cat moo fi gën a bëri la.
Wàllu cat.
Waaw, cat.
Waaw.
Wàllu cat, waaw.
Cat moom, dama la ci jox lu gàtt. Demal nga wutal ma 41 xob. Xobu ngeer 41. Benn xob bu ci nekk nga jàngat ci Lixlaas, Falaxi, Naasi, wa in yakaatu. Benn xob bu nekk, Lixlaas, Falaxi, Naasi, wa in yakaatu, benn xob bu nekk loolu nga ciy jàng. Doo ëf, da ngay tifli. Ndox dañuy ëf, lu dul ndox dañuy tifli. Mocc da ngay ëf, am na mocc yoo xam ne da ngay tifli, lor lay laaj. Nga jël ko nga teg ko nele ba mat 41, nga weer ko ba mu wow. Bis bu Yàlla sàkk buy tëdd, mu jël benn xobu ngeer, benn xob, teg ko ci taal bi, suuroo ko benn xal rek, mu teg ko ci, mu suuru ci yaramam. Xam nga 41 jours lay doon. Bi mu juddoo ba fi mu toll, bépp cat bu nekkoon ci moom deñ na, bépp bët bu nekkoon ci moom deñ na, bépp liggéey bu nekkoon ci moom deñ na, bépp kumute bu nekkoon ci moom deñ na, bépp yàqu-yàqu bu nekkoon ci moom deñ na. Sayaatiin yi ko toppoon, rab yeeg jinne yeeg sayaatiin yi, dañuy commencé di arrière ndànk-ndànk nag. Moom mooy seet nag, ça dépend. Te bis bu Yàlla sàkk bu ko defee daal, dina am nombre sayaatiin bu génn. Ku am ay milliards yi sayaatiin nag, 41 mënu leen a jeexal. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Te li fi ak 41 jours mu koy def, bu jàppee ba jàpp, bu ko jigee 41 at ci kanamam, ci lu mu war dundaat, cat dootul mën ci moom dara. Loolu leer na. Bu faytu na boor. Ah, bu ñu bëggee ma dolli leen ci cat ba ñu doyal. Cat rek li ma bëgg a jàngale ci cat, su ma koy jàngale ci cat, du ma ne sëriñ nangam moo ma ko wax, du ma ne ma paate njuuga ma ko wax, du ma ne ma demba moo ma ko, du ma ne ma paate moo ko wax, du ma ne dew demee ci téere bi di nga ko fa fekk. Xam-xam bi fi ma koy jëlee, maa ngi koy jëlee ci yuutil xikma man yasha, fa man uutiya al xikma faqad uutiya xayran kathiran, fa fahabnaha Suleymaan wa kullan aatayna xukuman la wax wa ilman. Kon xukmu muy alxakamatu, muy sagesse, wa ilman ak savoir. Moo tax aaya boobu soo ko toppee di nga dem ba bu picc waxee nga xam li muy wax. Lu ci mel ne arrahman allamal quran. Yàlla nee na ci sama yërmande laay solee dënn bu ma neex alquran. Xalaqal insaan allamahul bayaan. Bind gi ma bind doomu aadama ci laa composé ci moom mu mën a différer ay langage yu bari. Allamahul bayaan. Yàlla nee na man maa xamal doomu aadama mu mën di def ay discours, di def ay thèmes. Kon nag boo ñëwaatee ci iqra bi ismi rabbika lazi xalaq, kon nit fu mu war a tàmbalee mooy ci boppam la war. Yàlla waxul nga tàmbalee ci Yàlla de, dafa ne nga tàmbalee ci sa bopp, ndax nahnu aqrabu min hablil warid, ñun ñoo leen gën a jege seen bopp. Te bu ngeen ñuy wër ci seen bopp di ngeen ñu gis, mais su ngeen ñu dee wëri feneen amaana du ngeen ñu gaaw a gis. Ku xamul sa bopp doo mën a xam Yàlla. Kon Yàlla sa bopp la wax. Iqra bi ismi rabbika, jàngal sa bopp, jàngal Yàlla ci sa bopp la wax. Iqra bi ismi, ismi mooy lan? Du tur. Tur bi turu kan la? Yow la. Ismi yow la. Rabbuka ki la yar, maanaam yow sa jëmm ji, jàng ci Yàlla ndax mu yar la. Xaw ma ndax li may wax moo bi ñu ngi koy comprendre wala déet. Dama ne woon.
Xikma la.
Waaw, xikma la. Waaw, dama ne woon côté boobu su ma ciy dugg dafay sori. Ma ñëw ci njëriñ yi mooy gën a kii, mais foofu branche la boo xam ne Yàlla dafa ma cee branché, mënu ma fa génn. Ma fa bëggee génn tamit du mën a nekk. Kon nag iqra Jàngal. Bi ci saxal. Is ci tàmbi tabba tàbbi maanaam tàbbi. Mi ci yow muy miim gi. Mahmudul muhammadan. Yow lay wax miim googu yow lay wax. Lan nga war a jàngee ci sa bopp? Ra bu ka. Sa maître éducation bi nekk ci yow taxaw pour war laa jàngal. Moo tax jàngal Yàlla ci sa bopp. Yow yaay tableau bi. Waaw, yow yaay tableau bi. Kon nag iqra bismi rabbika lazi. Léegi nag ginnaaw yaa ngi jàng ci Yàlla ci sa bopp, mu ne allazi mooy ki nga xamante ne xalaq. Kon fan nga war a tàmbalee ci xalaq? Ñu koy wax alaq. Alaq xam nga mooy lan? Xam nga leen alaq. Xalaq ak alaq duñu benn, dañoo jegeentoo. Xalaq mu ngi génne ci biir alaq. Alaq xam nga mooy lan? Mooy wallax njaan yooyu nekk ci biir mën yu sax yu ndaw yooyu noonu. Mooy alaq. Musoon ngeen koo xam? Mooy alaq. Moo ne ko tax mu ne iqra bismi rabbika allazi xalaq ci xulq ba léegi fa lay génne muy jikko. Kon lépp dafay tàmbaliwaat delluwaat ci nit. Xalaqal insaanu min alaq. Dégg nga ko? Xalaqal insaanu min alaq mooy alaq jooju ñu lay wax noonu. Iqra ndax mokkal nga? Wa rabbuka mokkal nga sa borom? Nga ne waaw, mu ne akramu. Saa yoo mokkalee sa borom rek yéeg nga. Dellu si waatal. Iqra bismi rabbika allazi xalaq. Xalaqal insaana min alaq. Iqra wa rabbukal akramu. Léegi nag looy def? Doo delloo njukkal. Allazi allama bil xalam. Da ngaa war a ñëw pour réciter. Allama al insaanu maa lam ya'lam. Xool leen sama jaam bi, maa ko jàngal sama bopp ci jëmmam, mu ngi tari. Maa lam ya'lam. Non, lii mosuma ko woon xam. Chaque jour nga dégg nit wax ko de.
Wallaahi.
Ah.
Wallaahi.
Fu mu ko gisee? Fu mu ko gisee? Ndax bu ko Yàlla mayul woon bët dana ko gis, kon ci boppam la ko gisee. Bu ko Yàlla mayul woon nopp dana ko dégg, kon ci boppam noppam la ko déggee. Bu ko Yàlla mayul woon tànk dana ko dox, kon ci tànkam la ko doxee. Kon lépp dafa reflété wu ci yow. Lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ñu ne laa yuminu, du nekk baa muy mat wala ngay gëm, ahadukum, kenn ci yéen ak doomu koo mën a doon, xataa yuhibbu li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Yàlla nee na lii boo ci dee yéefar nga, lu dul sama yërmande mënu laa dab. Ñu ne la yow Yàlla mooy lan? Mu ne parce que ku deewaalewul ak ngëm safara nga jëm. Même ñu ne ñun Yàlla ñun gëm nañ la, ñun ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi def lépp. Yàlla ne leen déedéet, loolu taxu may wax de, parce que da ngeen nangul li ma def. Ñu ne ko waaye Yàlla lan nga def? Mu ne yow lan moo tax nga bëgg a solo ba jekk Sëriñ Saliou génn nga naan Yàlla na sori sagar.
Allahu akbar.
Yow li ma la jox danga ko war a sante ci jëmmi Sëriñ Saliou. Bët yi ma la may danga ko war a sante ci jëmmi Sëriñ Saliou.
Wallaahi.
Xéewal gi ma la jox danga ko war a sante ci jëmmi Sëriñ Saliou.
Wallaahi.
Moo tax bu la ñu tooñee, lekk sa alal, ëpp la doole, bëgg laa jaay naka sul noonu, maa la ko wax, demal nga wuti ji deru kàkkatar.
Bind ci inna batsa rabbika la sa diit, ubbi taaji, def ci turam, ëmbee ko suufu bàmmeel, dem ba fu ñuy suul néew, nga jëm ca ndigg ba, nga def ko fa ba yowmal xiyaamatul ak ba dootul si gétti bàmmeel rek lay tàlleekooti.
Allah.
Moo la tooñ wala
kay.
Bu la nit tooñee, lekk sa alal, di la jéem a jaay ne nii laa toll, bu ko wax dara, demal nga bind tabat ya daa, nga juutal ko baat par baat, bind turam ci biir, juutal tur bi ci miim mi, da ngay juutal tur bi, def ko ci butéel, tëj butéel bi, juutal butéel bi, suul ko, juutal butéel bi, wan ko ginnaaw, sikkar ko, juutu ko, dem. Ñu def 7 fan te kenn tëju ko kaso. Li fay tijjiwoo butéel bi, kenn du ko tijji ba yowmal xiyaam. Nga xam ne tooñ du gàllaaj. Tooñ du gàllaaj. Inna Allaha laa yuhibbu zalimin, laa yuhibbul mufsidin. Maanaam Yàlla yooyu interprété na ko bu yàgg. Laa yuslihu amalal mufsidin. Yàlla nee na bu doon te ne laa yuslihu amalal mufsidin rek la wax, dañu naan waaw, kon lan moo tax yàqu-yàqu yu bari fi? Laa du nekk yuslihu may yombal amalu jëf yi ki nga xam ne mufsidin yàqkat la. Waaw, xoolal ndax moom la muy yàq, moom moom lay yàqal wala yow lay yàqal. Fexe na ba rey la, fekk mu waroon dem àjjana, yow nga waroon dem safara. Moom yàqule na wala yàqulewul? Li mu bëggoon am na wala amul? Intégralité bi amul, ndax moom dafa jàpp ne bu la reyee rek affaire bi jeex na. Ndekete moom rey bi mu lay rey ci lay duggee safara moom. Wa makru makran wallaahu xayrul maakirin. Wa allama, lu mu ci wax Aadama. Kan mooy Aadama? Al adamiyu. Asmaa, boroom xam-xam yi may gën a nekk xale, boroom xam-xam yu bari dañ ci doon werante. Xam mooy kii boroom xam-xam asraar yi kenn xamul. Ñi naan asmaa tur bee la, tur bee la. Ma jékki-jékki rek toog, ñu ne waaye ba ngeen laaj xale bi, ma leen ah, man damaa xam ne buur bu toll ne Yàlla, yéen fexewu leen ba dégg li muy wax asmaa rek. Yéen c'est comme seen domaine ci tur Yàlla la jëm rek, ngeen jël affaire bi yóbbu ko ci tur Yàlla. Maanaam affaire bi du lool de. Ñu ne kon lan la? Ma ne ko dégluwaat leen aaya bu baax. Wa allama, xamal naa Aadama, naka Aadama, al asmaa wala asmaa kullaha. Maa huwa al asmaa? Maanaam asmaa yooyu noonu du turu Yàlla, du turu jinne, du turu malaaka. Jigéen buy sëyi dañ koy yabal ay ndab wala loolu mooy asma. Aadama dafa war a sëy ci kaw suuf, dañ ko war a boole ay asma, ay bagaasam. Bagaas yooyu la Yàlla tuddee asma. Waa ji ne teg nga ma, yow mii, yow doo xale de. Ma ne ko pourtant xale laa nag de. Waaw, Yàllaa ma ko xamal rek, waaye man xale laa boobu maa gën a nekk tout tànk. Ndeka lii firi loolu mooy kàddu maarifa la. Bokkut ak koo xamante ne dégg na nga wax ko, mu dem di ko firee noonu. Kooku amul maarifa de, amagul maarifa de. Maarifa gi mooy da ngay tinki lu ñu tënkoon. Mais boo fekkee ñu tinki lu ñu tënkoon ba pare nga toppaat ci di wax, ba léegi amaguloo maarifa. Moo tax nit ñu bëri dañ jël waxu maarifa di ko wax, nga yaakaar dañoo am maarifa, fekk amuñu maarifa. Moo tax ba waa ji ne xaw ma ban sëriñ la, ban sëriñ daahiratu ihaatati, kii toog nii, kii toog ne. Man ma wax ci sama xel ne waxu dëgg de, kii xamul sax daahiratu ihaata. Daahiratu ihaata ñeenti tur kese la, ay maqaama la. Benn tur bu ci nekk dafa am ko ci toogee ci faatiyal. Nekkuñu ay nit, ay lumière lañu. Boo bëggee wax ne diw diw, da ngay nax sa bopp. Affaire bi loolu amul. Kon loolu mooy li nga xam ne moom moo jëm ci ki nga xamante ne daf laa bëgg a yàqal. Question buy ñëwaat foofu ma tontu.
Xuraysin, suratul Xuraysin.
Suratul Xuraysin.
111.
111 sootu Xuraysin.
Waaw, loolu leen ci jox.
Waaw, mësoon na posé question bu mel noonu. Bu dul moom tamit am na kenn ko posé woon 111 sootu Xuraysin. Waaye dama lay jox tuuti ci sootu Xuraysin. Sootu Xuraysin soo ko bindee 111, def ko saafara, wut meewu xar, def ko ci, di ko sangoo, sa wërsëg day yokk. Mais xam nga lu muy bañ? Di génn ba jant bi di tàng. Waaw, loolu la rawaan bi di bañ. Donc ko de boo ko defee, bu ko defee moom na seetlu jëbi fii day xasal. Rawaan yi ñooy dox foofu. Surtout Xuraysin daa bëgg lu seet. Surtout Xuraysin boo ko bindee 111, nga boole kook 111 dayu bëy, boole kook maaka siina fii abada 111, def ko ci géttu bëy, ba yowmal xiyaamatu akbar bëy yi dañuy yokk. Waaw. Surtout Xuraysin 111, boole kook dugub, dugub ju bari bi ngay bayee, nga def ko téere bi ci biir wala nga wis ko ci. Maaka siina fii abada moom it 111, nga dem yóbbu ko ca tool ba, jiwee ko ba yowmal xiyaamatu akbar. Tool boobu noonu li fay jigewul sa loxo, lépp luñ fa bayati ci dugub day gën a bari. Day dindi cat, day dindi liggéey. Bopp bi metti nag moo ci ay Xuraysin, ñetti Xuraysin rek, xalu safara, raxase bopp bi mu sedd guy. Bu fekkente ne bopp jàmm la nag, bul bopp ay fatiguement yu kenn xamul. Sëñ bi man de raxas naa sama bopp, sama bopp bi seddul. Kon demal nga tëddi nelaw te naan comprimé, dangaa sonn. Waaw, ak
Ñoom ñu ngi sàkku fii nga jox leen ci ndigal sallallahu ala Muhammad.
Jox naa leen ci ndigal ñoom ñëpp ci sallallahu ala Muhammad, ku ma dégg ak ku ma déggul, ku ma gis ak ku ma gisul. 99 sallallahu ala Muhammad waxtu julli bu ne. 99 sallallahu ala Muhammad waxtu julli bu ne. Surtout Xuraysin trois fois. Bu guddee 999, surtout Xuraysin 333. Boo nee ba guddi gi xaaj nga def 3100 wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin 310. Bu fekkente ne ñoom ci daara ji lañ ne, xam nañ liy dox ci daara ji moom mooy lan. Bu fekkente ne ñoom nekkuñu ci daara ji, ci TikTok bi la ñu nekk nag, nañu jël loolu ñu fexe ñoom seen wàll bopp dugg ci biir daara ji ngir mën a am dog yi nga xamante ne mooy nekk ci biir daara ji di ko sikkar sallallahu ala Muhammad. Dama ne jamono mu ngi ñëw ci kanam tuuti. Sëriñ bu fi amul fu la téel sa taalibe te joxuloo ko njëriñ, bis bu jàkkaarloog Bachir keroog nga koy mujjee gis.
Wallaahi.
Billaahi wallaahi wataalaahi, sëriñ bu fi dof dof lu jamono ngi ñëw. Xaw ma dana ma fekk, xaw ma dama fekk, bu mu ci mën a doon ci kaw suuf, dégg kàddu Bachir gii bu doon tere dafa jébbalu ci yow wa ak lu mu mën a doon ci kaw suuf, bu solo sa bopp, Bachir lay gën a jox nopp. Li muy dégganteeg Bachir wala li muy déglu kàddu Bachir sax du ko déglu sa kàddu yow. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Xam nga lu ko waral? Za naf'in bila durarin. Bachir njëriñ la loo xam ne àndut ak benn lor. Toogal fi nga toog, ma di la branché sa diggante ak yenent bi muy neex. Xam nga bu njëkk dañ doon wax bëgg yenent bi rek lañ doon wax. Ku sopp yenent bi gaa yi daal. Bachir mooy ñëw ne leen déedéet, ndekete la première étape la, mag ñi jàngal nañ leen première étape. Man Bachir maa leen indil deuxième étape, maa leen indil troisième étape. Ñu ne ban étape la? Ñu ne dund yenent bi. Nit ki da nga koy bëgg, mais il faut nga dund ak moom.
Wallaahi.
Boo bëggee nit ki, mais da nga war a fexe dund ak moom. Mag ñi bi ñu bëggee yenent bi dañoo fexe ba dund ak yenent bi. Bi ñu dundee ak yenent bi far nekk ak yenent bi. Ñun nag ñi ma yor dañuy dund yenent bi. Ay bëgg yenent bi loolu beneen détail la, maanaam fi ñu toll ci yenent bi, maanaam dund gi da ko romb ba nga xamante ne ñoom chaque minute, chaque tierce, chaque seconde ñoom ñi ngi gëm ci seen biiru xol te mu doon dëgg ci lu wér. Yenent bi mu ta tàqali ko ak ñoom tarfatala ay ni musul am. Kon loolu beneen la. Beneen question bu ñëwee.
Waaw, gannaaw bu ñu nuyoo kilifa gi, comme soxla ji nga xamante ne mooy soxla ji gën a yéem nit ñi mooy wàllu am-am, wàllu ubbeeku, maanaam lan nga ñu ci andil?
Waaw, ba nga ne wàllu am-am, wàllu ubbeeku, wàllu am-am dafa yaatu, wàllu ubbeeku dafa yaatu, waaye am-am ci góor ju am soxna bi ci jiitu mooy kàttan.
Am ci góor bi ci jiitu mooy kàttan. Boo yoree milliard te amoo kàttan, ah, di nga dégg sa soxna lu la naqari de.
Waaw, moom dëgg la.
Kàttan moo jiitu.
Ginnaaw ci kàttan kon.
Ok.
Macha Allah.
Am na wa yazidukum xuwatan ila xuwatikum. 111 doy na. Def ci tuuti xorom. Wut semmiñ, tàngal ko ba mu tàng, nga sànni ko ci biir di ko naan. Mbër fële.
Macha Allah.
Xam nga luy mbër fële? Ok, mbër fële. Waxu olof la.
Tey dëgg naa.
Inna al quwwata lillahi jamia.
Macha Allah.
111. Doon ñu xorom. Naan def ci acier. Bu sonal sa bopp. Koo mën a àndal tamit day taw féexe rek. Inna aataynaakal kaw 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 juróom-ñaari yoon. Inna aataynaakal kaw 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 juróom-ñaari yoon. Nga def ko fois sept. Bind ko ci ñambi. Wala nga bind ko noonu ba mu jeex. Nga wut ñambi bu baax, ñambi boo xamante ne xam nga lii moom, lii sax lii dafa ngande. Nga ngay seen ñambi boo xamante ne lii rek baax na nii. Lii baax na nii de ah. Xam nga la ndaw sa waxoon, man jëkkër ji may am damay ngëb ngëbaat. Ma ne ko kon de yow man xiyam nga jëm. Te lii benn ngëb rek doy na. Mais ngëb ngëbaat nga te mbaam. Kon nag lu toll nii, xanaa lii baax na lii. Ah, lii de góor bu ko yoree baax na ci yow. Ah.
Ñaari ngëb aku des.
Ah.
Ñaari ngëb aku des.
Ñaari ngëb, xaaral ma xool.
Ngëb yëpp du benn.
Benn.
Ngëb yëpp du benn.
Ñaar.
Waaw, aku des.
Aku des.
Déedéet.
Boo defee nii benn, lii du benn ngëb. Lii du ñaari ngëb. Ah, aku des. Xanaa lu des lu ndaw lii doy na. Ah.
1 centimètre.
1 centimètre, 1 centimètre.
21.
Waaw, muy 21, waaw.
Mu nekk 21.
Waaw.
Bu fekkente ne gis nga nag, il faut ngeen xam nag ne Yàlla du juum, du jaawale. Jabar jum la jox sa mesure la.
Dëgg la.
Jabar jum la jox sa mesure la. Boo fi jéemee yokk, boo fi jéemee yokk, xaaj dugg, xaaj dugg, lu muy jëriñ?
Dara.
Yow koy tee ngay kër këri rek. Na dëgër rek. Te am doole. Moo ëpp solo. Mais ay yokk. Ah, man de gis naa sama kilifa goo xamante ne man nag jàngal na ma ko. Jàngal naa ko ci daara ji ba tàyyi. Waaye nee naa la yokk ma yokkaluwu ma. Waaye daal ku bëgg essayer yokk daal, demal nga wuti ji ñàmbi bu toll nii. Da nga bëgg a yokk, wutal ñàmbi bu toll nii. Nga xolli ko ba mu set. Dama la ci jàngal ay façon. Fii ngay commencé. Inna aatayna kal kaw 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 kaw. Bindaat inna aatayna kal kaw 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 ba mat juróom-ñaari yoon. Nga bind ñetti sotu kaw sara boole ko ak moom. Togg ko ba mu ñor, def ci xorom ba mu ñor xomb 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 ba nga xam ne benn ba luy bëgg a tas. Nga jël poobar def ci. Lekk ko yow kase. Xam nga nooy xamee ne màgg na? Moom sa soxna dina xam ne affaire bi moom changé na. Waaw, loolu moom maanaam il faut ngeen egg ci terminal ba ngeen moom dina xam ne affaire bii yaa quelque chose, sama jëkkër fi ma doon egg temps yi romb na ko. Waaw, leer na. Waaw, yooyu di nga xam ne temps yi moom lu fi ma doon romb, fi ma doon egg romb naa ko. Xam nga li ci gën a neex mooy bu demee ba loolu am, boo demee ba egg ba pare ba jóg ba dem, soit nga dem sangu ji wala nga raxasu yu mel noonu. Boo ñëwaatee tëdd 5 minutes wala ba fajar gi di jot, Moussa Fall moom nee na du nelaw. Kon loolu côté boobu féete na boor, du ma ci nekk di ci sori parce que yooyu moom taxumaa jóg. Mais li ma bëgg a dimbalee góor ñëpp, képp kuy jàmbat tële, impuissance sexuelle, leen laa lay dimbale. Waxuma ay yokk yooyu, yooyu du ma ci wax, ndax am na sama benn jigéen di nekk ci TikTok bi, moom bëggul affaire yokk ak yooyu. Man fàtt xaw ma turam sax, ba dëgg Yàlla. Waaw, sëriñ la nag, ku baax la nag, mais man xaw ma turam, damaa fàtte tur bi nag. Dama Yàlla baal di jéggal ma. C'est comme moom bëggul yooyu, moom nee na gëmu ko, dégg nga. Effectivement li tax gëmu ko, du fekkee gëmu ko à 100 % nii, déedéet, mais logiquement da koo jarul. Da koo jarul daal. Moo tax foofu la teg moom gëwuma ko. Waaw, ñu bëri nag ñu naan moom waaw naan déedéet, fi mu ko teg logique la. Da koo jarul.
Kenn ku nekk sa Yàlla sa pointure la lay jox. Jeex na tàkk. Waaw, ñii ci biir la ñuy yéege, ñii ci biti la ñuy yéege, ñii ci digg bi. Loolu féete na boor. Ñu dugg ci beneen domaine.
Waaw, macha Allah. Léegi gannaaw wàllu wërsëg bi bu ñëwee, li ci wax am na solo, waaye ba tey wàllu gën a taxawaay ci.
Xam ngeen yomb. Moom ngeen di wut. Ngeen bind faatixatul kitaab. Aaya bu ngeen egg, ngeen bind ci maakasiina fiihi abada. Miimu maakasiina ji. Maakasiina fiihi rek ngay def. Miimu maakasiina ji nga def fiihi abada. Teg ci laa toxo fiihi abada. Leer na. Nga def ci sa tur ca kaw, def turam ci suuf. Képp koo xamante ne dangaa nekk ci kër, nga dugal fii sa borom kër, bu dee da ngay wujjee, yent Yàlla Muhammad seede na ne sa wujj bu amul gàllaaj gi nga am day tas. Man maa la wax loolu. Li fi nga jaar, bu fa sa wujj jaaru, day dem de. Maa la ko wax. Xam nga loolu mooy la, mooy dangaa dott sa borom kër ci sa bopp, yowmal xiyaamal akbar rek. Kenn mënut dul dox seen diggante yéen ñaar. Nga dem bàyyi ma, munta ne. Ñu da ngeen mel ne ay lëppaa lëpp rek. Jeex na.
Am na solo.
Ak ban?
Beneen bi dafa xaw a niroog moom, waaye mooy ki nga xamante ni dañu bëgg ay njabootam déggal ko.
Ki bëgg ay njabootam déggal ko jarul sori. Am na ñoo xam ne mën nañ ko jaare ci Faatiya, am na ñu ko mën a jaare ci alam nasara. Ay mahabba yépp mën nga ko ci jaare. Dégg nga? Waaye nag, wa taraknaa bahdahum yawma idin yamuuju fil bahdi wa nufiqa fi suuri fa jamaanaahum jam'an. Fa jamaanaahum jam'an. Mii mi ngay ubbe. Def ci seen tur ñoom ñëpp, seen yaay ak seen papa ak njaboot géeg yëpp, tëj. Diw ko lem ba mu tooy, toog sikar aay bi 70 fois fi nga toog, wala nga liggéey alo xal bi 132, ba pare nga lem ko, def ko ci boppu mburu, seet fuy tooy nga suul ko fa. Li fekk sulli wuñu ko, yawmal xiyaamatu akbar, jàmm rek dañuy déggoo. Man bi ma ko njëkkee def tama nekk xale, benn saak laa yoroon. Saak boobu sax mu ngi jàmm gën ba léegi, bu ndaw. Meer ba ma ko santoon mu ngi nekkoon côté Tool de Tivaouane. Ba ma ko waxee ma jël tur yi, ba ma demee sama kër liggéey ko, une semaine gisante ma ak meer bi. Semaine bu njëkk bu mujj bi, bi ma gisantee ak moom, ma ne ko: "Yow meer, yow sa affaire bi, boobu ba léegi saa yu ma fi ñëwee, boobu xam nga rek daa ma nekk xale, saa yu ma fi ñëwee du ma la fekk." Waaw, mu ne ma: "Laay sama doom. Ñooñu jubóo nañ bu yàgg, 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 yàgg. Sama doom bi sax moo ma indil cin bii nii." Te xoolal doom ji daa wax su tudd fa, da koo abandonné. Moo ma indil cin bii nii. Pour man affaire def, ma ne ko def naa koy, mais dama ko denc sama biir kii, sama kii bi pour boo ñëwee ma jox la ko pour nga suur koog yooyu. Ndeke de xoolal, ba tur yi duggee mooy ci diwee lim la Yàlla nangu. Lem bi la Yàlla nangu. Nga suul ak bañ a suul ak na tooy rek. Te fi ma ko dugg nag dama koo garde. Ak ban?
Waaw, am na solo. Gannaaw loolu ñi ñuy wax ne yaakaar bu tas toujours, toujours. Lan mooy
Yaakaar bu tas ci ban façon? Yaakaar yi tas ci ban façon?
Waaw, yaakaar comme loo mooy lijjanti day dëgër ak yooyu daal.
Bu fekkente da ngay lijjanti dara muy dëgër, lu mën a doon, bu fekkee mën nga mat lu am na yu def yaakaar bu tas. Lu mel ne Zuynal Naas, boo ko bindee juróom-ñaari yoon, def ci juróom-ñaari puso, sangoo ko, day dindi yaakaar buy tas. Yaakaar buy tas nag, seytaan daf koy def, rab daf koy def, autisme tam dafay nekk ci nit. Mais tamit dama la bëgg a xamal leen ba léegi, maaka siina fii abada, boo ko bindee juróom-ñaari yoon, mii mu maaka siina bi, fii bi faaba, haa bi, nga ubbi ko ñoom ñëpp. Il faut loolu nag, il faut nga nekk sëriñ pour mën a am matloo. Nga ne: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci wor, musal ma ci wuruj, musal ma ci sàcc, musal ma ci fen, musal ma ci yaakaar buy tas." Yow daal nga wax li nga bëgg yëpp, Yàlla musal la ci. Ba pare nga: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan képp ku ma diglanteel, Yàlla bu ma war, ku ma jëflanteel, Yàlla bu ma wan ginnaaw." Foofu tamit nga ñaan li nga bëgg yëpp ba mu jeex tàkk. Da nga koy bind nag loolu ci biir ha yooyu noonu ak miim yi. Nga def ko benn téere, benn bi nga takk ko, benn bi nga sangoo ko, benn bi nga raxasoo ko, bu sonal sa bopp. Lépp loo waxanteeg nit ki, loolu dana am. Xanaa xamul nit ki booy xëccoog moom dara, nga jël la ngeen a xëccoo yéen ñaar, nga def ko ci miimu màkkasiina yi, sangoo benn, takk benn, raxasoo benn, bul sonal sa bopp. Bu doon terrain la sax da koy ñàkk, wala buy dëkk ci kër gi di dee. Ak lan?
Liggéey, maanaam kuy wut liggéey.
Pour mu am ko ci lu gaaw.
Waaw, ki nga xamante ne dafay wut liggéey te bëgg a am ci liggéey ci lu gaaw, bëri na. Dama lay jox càngat boo xamante ne c'est très rare nag. Maa yaftahillaahu linnaas min rahmatin, 10 miim la. Da nga koy bind 10 yoon. Miim boo nekk nga bind ci alam nasara, bind ci zuynal naas, bind ci benn turu Yàlla. Su ko defee da ngay am 100 alam nasara, 100 zuyna, 99 turu Yàlla. Bi nga xam ne mooy mujjee bu centième ba, boobu sa tur nga ci def. Nga wax li nga bëgg yépp, nga jël ko nga def ko saafara. Parfum rek nga ci def, juróom-ñaari parfum wala 10 parfum ak benn, nga di ko sangoo, di nga am liggéey. Wal xaytu alayka mahabbatan minni 666, def ko téere bu ndaw, def ko ci béjjéenu kooba bu ndaw, muure ko dalde. Dalde, xaw ma ndax xam ngeen dalde wala déet. Dalde.
Deru genre cuir lay doon, der.
Genre deru mbàjj yooyu lay doon. Dégg nga, mu lay dalde. Nga fàtte ko lem. Kooku moom képp ku ko takk nekk ca place, bul sonal sa bopp, kenn du la dàq, doo fa jóg, te place bi day jëm ci kanam, te foo wuti liggéey am. Ak ban?
Am na ku bëgg tamit maanaam nga may ko ci wàllu kii bi, nu mu tudd di sax, ci wàllu xaalis.
Xaalis.
Waaw, am xaalis.
Daa bëgg am xaalis.
Waaw.
Waaw, kooku yomb na. Ku bëgg am xaalis nii rek ngay def. Xuraysin, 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 Xuraysin 1310. Waaw, def ko saafara, su nga fa or, su nga fa xaalis. Eggale sootu Xuraysin bi, di ko sangoo wala nga di ko raayoo, am xaalis. Ma doon laaj ci beneen. Allahu waliyu latif 1750, moom nga koy bind. Parfum misk lay àndal. Sungufu or, sungufu xaalis. Di ko raayoo, amul sango de, raayoo. Di sikkar Allahu waliyu latif 1750 wala 1111. Xaalis moom dootoo ko ñàkk. Ma doon laal la beneen. Allahu waliyu latif 1225. Def ko saafara. Misk lay àndal. Sungufu or, sungufu xaalis. Di ci sangu. Misk bi nag day bari nag. Nga di ci sangu. Guddi gu nekk nga sikar yaa waliyu yaa latif 1225. Sallallahu ala Muhammad 1225. Boo ko defee balaa at bi di dellu si waat, képp ku la ne maa ko dimbali, ne la ko, ne ko yow man dimbali naa la nangam.
Am na solo, am na solo.
Leer na. Suru xaalis. Suru xaalis mën naa la ciy wax yu baree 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 bare. Mais yooyu rek dafa doy. Suqa bidu kazalika. Ci suru xaalis la bokk. C'est comme léegi damaa laaloon suqa bidu, xam nga li may wax mooy, bëri na sëriñ ci nekk ci internet bi taalibe Bachir lañ. Moom lu ma xam la.
Non, je vois, ouais.
Waaw, du gis ngeen lool. Waaw, bëri na sëriñ soo xam ne taalibe Bachir lañ. Parce que xam man sama taalibe dofuñu. Maanaam dañuy dégg sëriñ bi wax mu leer la lii, maanaam copie collé la ci Bachir. Même boo ko dee modifié, ñoom xale yi Yàlla daf leen a may loolu. Ñoom nag xam naa xamuñu loolu. Xale yi Yàlla daf leen a may, dañoo am vision. Su ma waxee benn mbir, même boo ko jëlee modifié ko, boo ko waxee, xale yi xam nga ban lumière mooy tàppe ci ñoom. Maanaam lumière u Bachir ci kàddu Bachir mooy tàppe ci ñoom, ñu xam ne lii ci Bachir la jóge. Yow nag xam nga xool lañ ngay xam. Ñoom dañ koy yëg. Moo tax waaja waxoon, nu ñu ko wax dee sax, waaja waxoon salalaaw bi mooy buzz, ku bëgg buzz ci internet bi. Salalaaw 99. Dégg nga? Waaja tontu ko, lu mu ko tontoo ci suuf sax, loolu àllu sëriñ Maguette la. Waaw, kooku moom moo joxaat suqa bidu bi, ku baax la, man xaw ma nu mu tudd sax, man turam sax fàtte naa ko. Joxe woon na suqa bidu, dégg nga, 111, mais am na suba 111, xaw ma, man na xaw ma bind la, xaw ma sangu la, man fàtte naa ko. Dégg nga? Waaw, am na sarax, xaw ma saraxu la nag, man moom daal luy may xaalis pour sarax moom, sarax nii, maye xaalis, jaru ko. Jaru ko. Wér nangam, sarax nangam pour am xaalis, jaru ko. Defal lu simple rek nga am xaalis.
Waaw, sëñ bi. Di ko man yaa wàllu yaa latiif laay wér 175.
Waaw. Yaa wàllu yaa latiif. 175. Baax na. Da ngay bind innahu hamidun majidun. Boo calculé innahu hamidun majidun, loolu la lay jox. Da nga koy bind 175.
Wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramee 175. Nga def ko saafara. Bind yaa wali yaa latif 175, ñett yooyu mooy ànd. Xam nga nu ñu koy sangoo? 10 heures 11 heures nu mu tudd?
Yoor yoor.
Ñetti yoor yoor nga koy, ñetti yoon nga koy sangoo ci yoor yoor bi. Yow li nga wax danga maa fàttali loo xamante ne moo tax may bëgg ñu may poser question pour affaire yi di ñëw.
Parce que mais nag xam nga ñun France rek jàng moo tax.
Boo gisee ku la ko bindal innahu hamidun majidun 175, yaa wali yaa latif 175, wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramee 175, ñetti 175 yii bu ñu la ko bindalee nga def ko saafara, sangoo ko ñetti yoor yoor ci benn jotaay. Bul sonal sa bopp. Saa yu yoor yoor jotee rek sangul fenn di dugg, sangaat fenn di dugg, sangaat fenn di dugg. Cangat boobu bu saxee kenn dootu la dimbaleeti ci xaalis. Xamoo lool ba léegi ma jox la beneen secret xaalis.
Est-ce que
Da ngay wut 200 000.
200 000 CFA.
200 000 CFA. L'est, l'ouest, le nord et le sud. Di commencer ci kaw billet ba. Maaka siina fiihi abada ba billet bi jeex nga wëlbati. Ba billet bi jeex nga toppe ko noonu ba 200 000 yi jeex nga jël ko def ko ci ndox bàyyi ba mu xojjee ko ba jeex tàkk nga génnee billet de 200 000 teg nee jël benn billet ci 200 000 def ko ci sa kalpe boobu dootoo ko jaayati. Beneen billet 10 000 nga jël ko def ko addiyee yenente bi sarax ko ku ko soxla. Léegi li ci des bu la neexee jaayal. Na nga fexe nag ba mu nekk dépense sa dépense su kër nag. Looy jënd fournir yi ngay def sa kër yooyu yëpp boo ko xasee def ba yowmal xiyaamatu akbar soo banquee ba banque ba banque dëgg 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 200 000 mooy nekk sa poche. 200 000 yi saa yu demee ba nga xam ne 10 000 moo ci war des 200 000 day ñëwaat. Maanaam soo banquee ba banque 200 000 ngay dese.
Est-ce que jërëjëf.
May naa leen boobu ba yowmal xiyaam nag, ba yowmal xiyaam laa wax nii bu sonal sa bopp. Est-ce que duñ la wooyee góor gi 200 000 sax?
Wallaahi Cheikh Ibrahima mi ngi laaj fii ku bëgg a tukki.
Cheikh Ibra. Waaw, ku bëgg a tukki, tukki moom bëri na lu koy def. Waaye wa xusira lu Suleymaana junuuduhu minal jinni wal ins wa tayri fa hum yuzaun. Juróom-ñeenti yoon. Alam nasara juróom-ñeenti yoon. Aaya boo egg nga bind ko ci juróom-ñeenti yoon. Juróom-ñeenti picc sëpp ci tànk yi ñaan sa soxla bàyyi mu naaw. Li ëpp ci picc yi bu naawee da nga dem. Li ëpp ci picc yi bu toogee doo dem. Boo téyee ñaan sa soxla bàyyi picc bi naaw. Supposons juróomi picc naaw nañ, ñeenti picc tag nañ, di nga dem waaye dina yéex. Léegi juróomi picc toog nañ, ñeenti picc naaw nañ, bee boo nga defarwaat. Leer na? Waaw.
Ku bëgg bayre.
Ku bëgg Bayre.
bayre.
Bayre moom dama lay xamal leen. Defal lii ma lay bëgg a wax lu gàtt la. Bindal kulluhunna furuju nisaa 55, yaa waduud 55, boole xoog ñàppantaan di ko diw sa kanam rek. Ni góor di bëggee jigéen lañ lay bëggee.
Am na solo.
Waaw, xam nga nag yéen a ngi may dugal ci yu lëndëm yi nag de. Loolu leer la waaye dafa lëndëm de. Kulluhunna furuju nisaa. Waaw. Waaw, ñii naan ko ay zakwaan, ñii naan ko zumalin. Lu leer laa la wax. Waaw, ba léegi bayre. Léegi nag bayre dafa bëri façon. Ban façon bayre sax laa wax?
Moom de bayre rek.
Bayre bayre.
Bayre tout court rek. Bayre tout court moom jarul sonn. Bindal yaawu duudu 20 fois nga lax di ko def ci parfum saa yoo xëyee suba di ko raayoo. Bayre force. Wala nga bind yaawu duudu 20 fois suul ko ci sën semaine ba si bis bi dellu siwaat nga ñëw sulli ko fekk fa benn morceau sën nga jël ko lakk ko def ko ci biir. Bu sonal sa bopp. Sën moom li ko jublu dafa bari de. Sën ku am sa dara sotti fa. Sën a mën a bayre. Gars yi nag dañu yaakaar te morceau boobu day faj ay bopp buy metti, bopp xaraan. Xam ngeen bopp xaraan? Da koy faj. Waaw, façon bopp yi garaaw yooyu noonu sagaru sën da koy faj. Rab bu të sagaru sën da koy faj. Waxuma ne ko am ay téeméeri rab ak 28, boo leen ko sóoree ñoom ñëpp dinañ la duma ba nga nooy. Waaw, ak ban?
Sànq baal ma, sànq ma kilifa gi dañu bokk ak benn soxna ci oto bi. Ñoom ñaar ñoo nekk si ginnaaw, ma nekk si chauffeur bi nekk ku baax, ñuy waxtaan ma di ko laay biir. Ba soxna si ndeysaan nekk woyof ne ko man ne ma kilifa gi man day sama bopp dafay metti fan yi ba moom laay faji ji nii. Ma geesu xool ko nekk ñëwal.
Ma teg sama loxo daal di gëmm, ma gis la. Daa faat ba xat kasarim bi sax falo ñetti salalaaw laa ko dóor. Mu siggi, ma ko xool, mu xool, mu ëf ko affaire ba naaw. Ma ne ko la wax, mu ne ma sama boobu wér na.
Waaw.
Kii mooy sama seede.
Ñun ñoo bokk, ñun ñoo ànd ñëw.
Waaw, moo tax ma ne la, dama leen a wax lu am important. Dama ne man yoruma taalibe bu xamul dara. Man gis nga li gën a gàtt mooy même boo dee gis Yàlla, di gis yenante bi, di bokk ak yenante bi añ ak reer ak ndékki, te munoo faj soxla, ñun soxlawuñ la, soxlawuñ la.
Waaw, loolu moo tax si yoon yi ma ne ko man lu concret lay wër. Te lu concret loolu, puisque man su ma gént 1998 la woon. En 1998 dama gént toog ba guddi, Ousseynou la moo fii, Assane la moo fii, ñuy sikkar laa ilaaha illallaah di dem. Ñu ngi dem di dem di dem ba si yàgg maa ngi Gàmbi. Soxna si bi yëgal ma ne ma yow looy jooy? Ma ne ko non, Ousseynou Assane laa àndal te ñu ngi nii dem te laa ilaaha illallaah la ñuy sikkar di dem. Ma for nelaw, ñu ne yow sa kurus téye ko rek nga jàpp ci Mouhamed, mais bàyyi sunguf ak reen ba ma commencé sa thème. Moo tax man la woon la ma gisoon moom laa fekk si. Parce que si biir YouTube bi laa la gisee ngay expliquer sallallahu Muhammad. Parce que bañ ma nee Mouhamed, wër naa fu ne pour ñu xaw ma luy Mouhamed, gisuma ko fenn. Mais keroog bi ma gisee sallallahu Muhammad bi, ci laa sacrifié woo la. Ñu toog quelque temps, nga tontu ma. Maa nga ne ma noo sant? Ma la Thiaw. Nga ne ma est-ce que doo son promotionnaire Babacar Thiaw? Ma ne la non, du ma sa promotionnaire, mais nag maam Limaamu Laay suma maam la. Nga ne ma yow sa yaay Thiaw la sant. Nga ne ma soo bëggee bokk ci daayira bi nii ngay def, charte yi lii ak lii la. Man amul benn problème. Ñu teg ci quelque temps, ci laa dem jënd carte membre, ci la tout lépp ñoo bokk. Pour confirmer ne mbir boo si duggee, il faut nga dem ba si source ba.
Dëgg la.
Moo ma indi nii.
Dëgg la, macha Allah.
Di ko tant que demuloo si source ba, man loo def loo xam ne nit ñi dañ si mën teg seen bët.
Dëgg la.
Te man loo fa jële aussi loo xam ne nit ñi dañ si mën teg seen bët. Di ko damay salalaaw si ban base? Ban base? Puisque nit il faut ñu codifier la, teg ko ci code, nga xam ne lii mooy yoon wi ci charte bi, lii nga war a dox. Moo tax ma ñëwee ma wax la ko, ma ne ko damay ñëw yeesu, wax la la ma gisoon ak lépp. Waaw, sàkku ndimbal la, ndigal ci yow. Waaw.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Dama la bëgg a wax leen nag li ma xam ci Yoof ak suufu Yoof, su ma ko waxoon ñu ne ñun xërëm la ñuy jaamu. Li ma xam ci suufu Touba ak Touba, su ma ko waxoon ñu ne ñun xërëm la ñuy jaamu. Li ma xam ci suufu Medina ak biir Medina, su ma ko waxoon ñu ne ñun xërëm la ñuy jaamu. Mag moo fi gis dafa nàkk jox Basir.
Wallahi.
Wax naa ko lu dul benn yoon du ñaari yoon, mais xam naa ne est-ce que du tey sax laay mujjee prononcé wu ci lu jëm ci loolu. Ndax li ko waral mooy Sëriñ Seex Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum moom dafa judduwaale ak garaatul Maktoum, ijaazatul iqlaaq boo xamante ne Sëriñ Seex Ahmad Tidiane Sërif moo ko tappal tout droit. Ijaazatul itlaaq mooy ijaazatul xaasa. Moom shérif la. Est-ce que xam nga ne Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum benn per la bu dagg ci Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Al Maktoum turandoom? Li may wax nag dafa naqaree xam nag. Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif fuyu daat yi mu doon def, tur Yàlla yi mu doon zikkar, benn tur Yàlla ci tur Yàlla yi, benn fuyoo daat ci fuyoo daat yooyu noonu, benn lumière ci lumière yooyu noonu moo wadd dugg kër Alaaji Malick, ñu tuddee ko Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Jëmm nit la yor, mais au fond lumière la.
Effectivement.
Waxuma ay waxu fanatique, man murit laa.
Xam naa ko bu baax.
Mais damay wax loo xamante ne Lu wér laay wax.
lu am la. Est-ce que man mi wax yow ni man Tijaan la.
Waaw, lu wér laay wax.
Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo yar suma goro.
Mu ngoog, man ki ma jàngal, nekk sama sëriñ. Xam nga lu garaaw laa la, dama la man murit laa. Sëriñ Touba moo ma booleeg Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou def ci man li mu def ci man.
Est-ce que ci lu wér.
Sëriñ Saliou moo ma digtal, bàyyi ma ci jamono.
Est-ce que
ne ma nit a ngi ñëw bâtiment. Moo koy dund nekk xale lool.
Wallaahi.
Ginnaaw bi ma jébbaloo ci moom, nekk xale, mu bàyyi lumière boobu ci man. Maa ngi toog dama koy wax, damaa doon toog mu yàgg man leen, man dafa am koo xam ne damaa war a ànd ak moom ci jamono, foo ma gis ko samay mbir baax.
Ci lu wér.
Ñu ne ma kan la, ma leen man xaw ma ko.
Est-ce que
te man màgget bi ngeen ma yooyu, man tudd ma màgget. Man ñu ngi may wax ne ma am nga tur. Sama yaay ne ma ban tur nga tudd, ma ne ko xawma ko. Mu ne ma kon bàyyil ba xam sa tur, jàppal ci biir rek. Li ma dafa leer de.
Ci lu wér.
Sama soxnaa nga fi, sama doom a ngi fi, te li may wax dégg nañ ko baax. Àdduna laay waxal. Ñuy dem di dem di dem, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niang bu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, mook Serigne Moustapha Sy ñoo jàngandoo, ñoo bokkoon nekk ci daara.
Bu baax.
Kooku la ma Serigne Saliou booleel.
Est-ce que
mu nekk sama wabtaxu ilayhil wasila.
Est-ce que
moo tax bi ma leen ne xool leen taalibe Serigne Touba Serigne Saliou bii, ni ko taalibe Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum bii def ba mu raw ci biir maasam.
Ci lu wér.
Waaye nag xam naa am lu ko naqari te maarifa laay waxee, mais man jéggal naa ko. Xamul fi may waxee sax. Man kër Yàlla laay wax.
Ci lu wér.
Waxuma këru àdduna, këru àdduna par parloo moo fi am, mais man kër Yàlla laay wax, xaqiiqa laay wax.
Adratu ilaahi.
Waaw.
Wallaahi.
Moo tax maa ngi junj sànq waa ji nga xamante ne moo nekk Ndar xaw ma bi muy wax naan bay wax daayira du ixaata, naan sëriñ diw moo féete fii, sëriñ diw moo féete fii. Kii xam na ki may wax kii bu baax. Dégg nga? Moo tax mu yàgg dama Yàlla baal te jéggal ma ne waa ji moo mën a fen. Daayira ixaata ñeenti buntu la: taatabiyu, attabiyu, taajiyu, fatabiyu. Ixaatatul kubra mooy ñaan gi, 10 buntu la ak benn. Ñaan gi di 10 doomu ismu jalaal ak benn, di 10 ismulaayil azam yi ak benn, di 10 buntu faatixatul kitaab yi ak benn, di 10 buntu salaatul faatiha yi ak benn, di 10 buntu ak benn jawharatul kamaal yi. Moo tax ñu ne laa yaktubuhu fil awraaq, kenn du ko bind ci kayit. Wa man arrafahu, képp ku ko xam te jàng ko benn yoon ci sa dund, ñeel na ci jamono juróom noonu 70,000 nit nga ramm leen.
Ci lu wér.
Képp ku ko xam te jàng ko benn yoon, mu ngi mel na jàng nga 70,000 maanaam salaatul faatiha. Ñii ne déedéet, romb na loolu. Ñii ñu ne 7 millions yi salaatul faatiha, ñu ne déedéet, romb na loolu. Dañu ne 70,000 millions yi jawharatul kamaal lay taxawee.
Allahu akbar.
Benn per.
Est-ce que
te kooku mooy ak xaasatu duwaawatul kubra. Bokkut ak maqaama bi nga xamante ne mooy maqaama taata biyu bi nga xamante ne moom moo nekk ci biir ixlaas bi, di ñeenti buntu ixlaas yi, kooku benn buntu la. Bokkut ak maqaamatu samaaniyatul uruf bi nga xamante ne ma nga jóge ci kaw arsata maksuun alxabilu xata dandaqiyu, benn la. Say jëkka ziisun ñaar la. Say jëkka ziisun yee jëkka ziisu muy al ruknatul kabir. Ba mu demee ba ci sirru salaatul faatiha ba wala sirru jawharatul kamal ba, sirru jawharatul kamal ba, dégg nga, ahlisu mulhiqu muqsidu. Li may xam naa ko, dama ko maîtriser bu baax de. Ba mu demee ba ci biir sirru faatiha bi ci la indi say zara rajiyu. Bëgguma tudd turi ba mu jeex ba indi ahamun sax ko xala audition bi. Juróom-ñetti maqaama yooyu yëpp soo ko boole moom moo la jox maqaamatu, maanaam bee ñuy wax kii, non, bëgguma tudd tur bi. Tur boobu, tur bi miin naa, dama koo xam, bëgguma tudd maqaam bi moo tax. Ndax am yoo xam dañuy jël maqaam bi di ci wax, te loolu ku ci fen da ngay am. Tur boobu rek laa doon toog dugg ci bërëb, nit ñi dugg neexuñu ma, ma jàng ko ñetti yoon gëmm, su ma xippee dootuma gis kenn.
Est-ce que
Wallaahi.
Tur boobu kese laa te du ma ko eggale de, ci digg bi rek laa yem. Wax ma maqaamatu taata bii bi de, déedéet, dur bi bi ñuy wax naan moom mooy ixaata bi, juróom-ñetti tur yi ko composé, nga xamante ne maqaama bi Ababakar, Omar, Osman, Ali, Jibril, Mikaël, Asrafil, Adrail, juróom-ñeent, juróom-ñeenteel ba nag mooy maqaamatu Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moo ëpp maqaama yooyu yëpp. Ñii ñu ne mu ngi génn ci 19 815, ñii ne déedéet 19 830. Man ma leen déedéet, dañ leen koo nëbb, 19 845 la. Waaye nee na dem naa ba Faas, am na tur boo fa jële 19 815 la, moom la Seexu Tijaan bind. Ma ne ko tu n'as rien compris. Da ngaa xam ne Seexu Tijaan dina jël maanaam fayoo daal yu toll noonu di ko bind ci ay téere. Ma ne ko du ko mës a def. Ma ne ko manqué na la ca manqué, mu naa ma ne ko araf yi mu ngi sama dënn bii. Ku ko xam xam nga ko, ku ko xamul xamuloo ko. Te ku ciy ngand ngandul nag nañu toog nga génneel ma 19 845, wax ma ban maqaama la, fu mu tàmbalee ak fan la yem ak fan la taxawee.
Wallaahi.
Ci gàttal nag ma dimbali leen ci ñoom ñëpp, mu ngi génne ci biir maqaamatul xams rek yéeg.
Est-ce que
Nguuru Suleymaan lu muy rëy rëy rëy, wa xusira li Suleymaan lañ wax junuuduhu minal jinni wal insi wa tayri fahum yuusaun, foofu la jaar génn. Su ma afidoo min xaysu afaada naas yéeg, maanaam maqaamatul xams fa la jaar ci mujj xara biitu, mais mu ngi wàcc ci suuf ci biir faatixatul kitaab lu jóge di yéeg.
Mooy base bi.
Mooy base bi, di yéeg, di yéeg, di yéeg, di yéeg ba ca kaw. Am na juróom-ñaari doom. Juróom-ñaari doom yëpp boo leen boolee mook seen ndey ñoo tolloo benn poids. Juróom-ñaari doom yëpp boo leen boolee mu jox la 19 845. Kon maqaam bi xam nañ ko, waaye foofu du ma fa dugg, du ma dugg ci fuyee daal bi, du ma yooyu di ci wax, damay wàcc si waat tuuti. Xam nga fa lay wàcc si waat ci Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niang. Loolu fayte na boor, defal na ma li may defal, jàllal na ma fa may jàllale. Waaye nag Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niang, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, keroog bi nga xamante ne dernière sortie boobu, maa ngi fàttali, maa ngi Fass Mbaaw, nekk ko ñoom galas di seetaan gàmmu gi.
Al Maktoum. Champ de course.
Mu ngoog, mu génn, ma xool ko rek, sama rango ñu tuur. Galas mu ne ma lu xew? Ma ne ko non, Serigne Cheikh dafay annoncé te yéen ñi Leen.
Départ.
Waaw.
Départ.
Waaw, ma ne ko day annoncé.
Maa nga fa woon.
Mu ngoog, mu ne ma ah mais sëñ Cheikh waxul dara. Ma ne ko non, lii ku connecté wul diwaan doo xam li muy wax.
Man mii keroog dama jooy.
Wallaay Wallaay, ma ne ko connecté wul mënoo xam li muy wax.
parce que xam naa ne départ mu ngi dem.
Ma ne ko nañ ko jàngal surtout Xuraysin, Serigne Cheikh dootul génnati moom muy fa.
Wallaahi, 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 wallaahi.
Mu ne ma nga ne ma ne ko galas.
Wallaahi.
Wallahi, même su ma woon galas léegi dina la keroog man damaa tiit. Est-ce que xam nga ne sallallahu bi nga xamante ne ñu ngi koy boole ak Quraysin bi, kenn xamul, ñu bëri xam nañ ne am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul. Xam nga suru bi fu mu jógee? Dañ koy tawasuloo ci surtout Quraysin bi nga xamante ne moom la Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum doon liggéey te jëlee ko ci biir xadaratu ilaahi, turandoom Cheikhu Tidiane jox ko ko.
Moo tax saa bu laa tàmbal moom lay tàmbalee.
Waaw, moo tax adaptation boobu lañ jël, moom lañ ci boole, mooy surtout Quraysin bi.
Sëñ bi fii neex na.
Waaw, moom lañ ko tàmbale, moom mooy asl bi nga xamante ne moom moo ciy dox.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Léegi nag sallallahu ala Muhammad bi yàgg na fi, n'est-ce pas? Sallallahu ala Muhammad, Yàlla ci Yàlla boppam moo ko jox yenent Yàlla Muhammad, ne ko joxal ma ko Mouhamadou Moustapha Bachir sa trondoo, da nga ne invité naa ko, na ñëw ma teral.
Gis naa lu concret, parce que loolu laay wër man.
Gis nga ko.
Man lu concret, lu concret lu waxuma si dara.
Ma jóge fi dem penku. Bi may dem penku dañ maa forcé.
Est-ce que
Ndax bi ma nekkee xale dañ maa bëggoon yóbbu ma tukki, man leen man du ma génn dëkk bi. Sama yaay ne sama doom du génn. Ma leen bis bu ma waree tukki, yeneen bi moo may invité.
Est-ce que
Ñu toog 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 toog, bi ñu ubbee sées bi, bi ñu ubbee sées bi, bi yeneen bi joxee ndigal ñu ubbi sées bi, anniversaire bi balaa moo ñëwaat, anniversaire bi Màkka ma fekk.
Est-ce que
Ak ya fa xew, ak ya fa xew, ak ya fa xew, am na yoo xam ne kenn mënu koo nettali. Am na góor gu ma toppoon goo xam ne xale yu ñu bari gis nañ ko ci caméra yi. Paa bi moom li ko yéem mooy ki génne ci biir xabru bi, fan la jaar, ban buntu la jaar ba génne ci xabru bi tàllal ko loxo. Moom loolu moo ko jaaxal moom.
Est-ce que
Paa bi kole ma rek ne ma yow moom dootuma la bàyyeet ilaa yow mi diin, moom foo dugg ma dugg fa.
Allah.
Paa bi xam nga la moo boole moom. Dama nekk ci hôtel bi di wérd, di wérd, di wérd ba mu yàgg, am ku ma dee sama nopp ne am na koo xamante ne yéen ñaar yéen a bokku néeg, dafa réer ci xabru yenente bi, demal nga jëli ji ko.
Est-ce que
Paa bi xaw ma ko de. May dox di dem di dem Medina de, dem ba foofu dafa yomb réer. Ma dem ba ca jumaa ba ci xabru yenente bi, ci côté xabru bi, côté booy dugg ci nii ci porte bu mag bi, fa laa fekk paa bi mu taxaw, ma teg ko loxo ne ko góor gi na nga def? Mu ne ko maa ngi. Ma ne ko dangaa réer? Mu ne waa. Ma jàpp ci loxo paa bi, waxut, maa ko indi ba tugal ko ci biir néeg bi.
Allahu akbar.
Ne ko noo tudd? Mu ne ma diw. Mu ne ma yow noo def ba xam ne fii laa dëkk? Ma ne ko dañ maa yebal ci yow rek. Ma ne ko toogal, mu toog, ma continué di wér sama wér. Paa bi nag foofu la ma defee nii, nangootumaa bàyyi.
Est-ce que est-ce que est-ce que
Ñu delluwaat ci profond bi. Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy moo ne Serigne Samba Cissé bu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy, li isne la boo xamante ne li kele la boo xamante ne isne bii nag isne xadaratul ilaahiya la. Mboolem ismulaay azam yi nekk ci dans le monde entier, lii moo koy doxal, isne bii rek. Mboolem alquran, isne bii rek. Maanaam lépp lu ñuy tudd lu jëm ci Yàlla rek, luy reyeeg, luy dund ak luy dekkaleeg, mën ngaa defe, mënutoo defe, kele baa ngi nii.
Est-ce que
Borom dana ko jël si, waaye am ci yéen. Sëriñ Samba Cissé moom mooy dégg, ay njabootam dinañ ma dégg. Keroog bi mu téye maqaama boobu noonu, maqaama diis gi mu diis, feebar na bay bëgg a dem yowmal xiyaam.
Allahu akbar.
Ci téye gi mu ko téye rek, dañ ko ko jox rek rek, téye rek laa wax de.
Ndénkaane la.
Mu feebar. Ak yecca xew ak yecca xew, loolu du ma ci sori. Mu wóolu ma ba ma ñëw, man ak Kalidou ñoo ànd. Mu ne ma yow de murit nga, taalibe Sëriñ Tuubaa nga. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaye lii Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum moo ma ko yóbbante te yaay borom téye.
Allahu akbar. Seede Yàlla.
Wallaay azim. Ma ne ko waaw, mais man murit laa. Mu ne ma kër Yàlla amul murit ak tijaan.
Wallaahi wallaahi.
Ñu ñëwaat fa encore, man ak Kalidou ak Moustapha. Mu waxaat ko encore, joxaat ma ko encore, ne ma sax dinaa la ci dolli leneen loo xam ne ñii duñ ko fekkee. Boobu coow li dafa bari. Bachir nu ko nit ñi toppee, mbooloo mi daw wut si ko, gars yi jaaxle ci loolu. Kalidou ne ko sa mu ndongali daal moom daal jaaxal nañu daal ni ko mbooloo mi toppee. Mu ne ko des na, dañ ko liggéey loolu.
Est-ce que
Wallaahi.
Moo tax ak la ca xew ak la ca xew ak la ca xew. Moo tax bi maqaam bi diisee ci moom ba diis ci moom, keroog bi moo ko joxee jamono tuuti mu dem hôpital feebar, ñu naan ma ndax doo ko seeti, doo ko seeti, doo ko seeti. Ma ne Serigne Cheikh ak Kalidou, mu naa ma ne ko Serigne Samba Cissé du ma ko seeti. Ñu ne ma Serigne Samba Cissé ak lim la defal yëpp. Kalidou ne ma yow bon nga, yow mosuma xam ne nii nga mel. Ma ne ko waaw waaw, man moom lu ngeen mës a xam nan laa mel. Boobu maa ngi xam li ma xam dëgg ci bal bi rek, mu di ma forcé, di ma forcé. Ma ne ko dëgg la, ñëpp ak may laaj, mais tey ma wax la secret bi. Lu ne wax nga ma ko, damaa bon ak lii, nit ku baax du ko def ak yooyu yëpp, maa ngi gérer rek. Ma ne ko ma wax la secret bi. Mu naa ma ne ko sunu borom moo ma ne soo bëggee Serigne Samba Cissé génn hôpital gudd fan, bu fa teg sa tànk, boo fa tegee sa tànk day faatu.
Ci lu wér.
Ndax dafa laal ci maqaama bi jox ko borom, boo delluwaatee maqaama bi mu desee day écrasé. Il faut nga bàyyi ko, bu ko jege. Ma ne ko lii kese la. Ma ne ko bis bu ma fa demee mu faatu, mais bu ma demul dana génn hôpital. Dew ma fa, dew ma fa ba Serigne Samba Cissé génn hôpital, man ak Kalidou Gaye ñu ànd fa dem fa seeti ji ko ba ñëwaat. Ñu toogaat ay jamono, mu ne Kalidou Gaye Maguette Diop daal ba léegi seet seegu ma. Kalidou Gaye na ma ah man de sa góor gi jaaxal na ma, xanaa du maa fa ànd ma ne yow ba mu yëkkati garab boobu jox ma. Ma ne ko waaw. Ma ne ko non non, boobu gisuma woon maqaama bi la gis, man feeñu ma woon. Léegi sama jëmm la soxla. Dinañ fa dem, ci lañ fa àndaatee man ak moom ak Moustapha Sow. Kon loolu féete na boor. Kon murit tijaan fii la xew. Man xaw ma yooyu de, ay murit tijaan nii xaw ma yooyu.
Waaw, pour confirmer la, xaw ma la laajee loolu nga ma wax, nga ne ma kër gi fii ñëpp ñoo fi ne.
Ñëpp a fi ne.
Dëgg bu ma la waxee dama ne man tijaan la, nga ne ma fii kër gi amul murid, amul tijaan, amul.
Ñëpp fi ne.
Ñëpp ñoo fi ne.
Ñëpp fi ne.
Ma ne ko ne foofu mooy place bi.
Macha Allah.
Ma jox la ci beneen. Dafa am loo xamante ne dañu wax sirru tariqa bi la. Ci maqaamatu tijaaniya lay dox. Képp ku ko mës a liggéey adadu nas bi faatu nga. Am koo xamante ne tijaan la, am kum ko jox. Kooku liggéey ko bopp bi di bëgg a toj. Ay une heure. Du ma ko fàtte mukk. Ma jóge caaro ma ne sama xarit bi nekkoon fii de, xaar ma ñëw seeti ñu. Ma jaar ko fekk mu tëdd, tàllee ko comme tàllaar. Ma ne ko lan la? Mu ne ma sama bopp bi mooy bëgg a toj, damaa feebar. Ma ne ko chaleur bi ngay génne, mu naa ma ne ko da nga am tur Yàlla boo laal. Mu ne ma waaw. Ma ne ko ban tur Yàlla? Mu ne ma tur Yàlla nangam génne. Ma ne ko kan moo la jox lii? Mu ne ma diw moo ma ko jox. Ma ne ko arab bi nga ko liggéey? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi kii daa bëgg a yóbbu sa ruu gi rek. Ma aaru ci saasi. Wax la may wax, jël ko teg ko ci diggu bopp bi. Ne ko ci kàttanu Yàlla, arab bi mu la joxoon moom laa la joxaat, nga di ko wédd, di am xéewal, di ko romb te du ci mën dara te doo faatu. Loolu la ñuy wax lugg. Mu téye tur Yàlla ba di ko sikkar, di am xéewal, di am jàmmam, am tawfiixam. Waa jooju sax mooy mujj dem ba mujj gi di soxla ci moom.
Est-ce que
Waa ji mu demee ba gis loolu, moom it tur boobu tamit mu bëggaat ko, affaire bi jaaxal na ko.
Wallaahi.
Ab tijaan la de.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Mu topp ma ci guddeeg bëccëg, mu di ma ci neexal ba mujj gi mu mere ma. Ma ne ko heure bu ma Yàlla téléphoné ne ma joxal diw tur bi, mu naa ma ne ko maa lay fekk sa kër te koor lay doon.
Est-ce que
2 at man ak moom, 2 at man ak moom, 3 at man ak moom. Des fois ñu gisante, des fois duñu gisante. Benn jour laa jékki-jékki ne Malick Diaw, fekk Malick Diaw dafa nekkoon Dakar si seen xaw ma naan si daal, fàtte naa tur ba daal, dégg nga. Mu woo ma téléphone, ma ne ko foo nekk? Mu ne maa ngi Dakar ne. Ma ne ko ndax da ngay jaar kër diw? Mu ne ma soriw ma ko de. Ma ne ko woo ko téléphone, ne ko bëgg naa faa ñëw man ak diw. Bu insister, bu insister, bu ñu dem. Mu woo ko téléphone, ñu wax ñoom ñaar. Mu ne ma léegi kon danga fiy jaar nga jël ma ñu dem. Ma ne ko waaw, garaawut. Après ma woowaat, ma ne ko Malick, mu naa ma ne ko dama laa wax benn wax boo xamante ne respecté woo. Mu ne ma lan? Ma ne ko dama ne la bu insister te dafa insister nga di ko neexal. Mu ne ma kan moo ko wax? Ma ne ko bi ngeen di wax téléphone maa ngi leen di déggee ñaar ñëpp. Ne ko li mu bëgg laa koy defal, du ma fa jaar.
Est-ce que
Xamul tax mu mere ma? Parce que daf ma cee topp, bëgg ma jox ko ko. Ma ne ko du noonu nag. Man aw ma ndigal pour jox la ko. Heure mu amee ndigal naa la ko jox. Bis bi ma xooxee jox weeru koor la, man ak Malick ñoo ànd, te bañ koy wax man ak Malick ñoo àndoon. Ma fekk këram mu toog heure ndogu, mu defar ñu ndogu, ñu ndogu ba pare, ma ne ko jox ma biig ak fooy. Ma bind fooy ba mu fees dell, li mu ci war def ak ni mu ko war def ak yëpp. Ma ne ko maa la ko jox. Bu ñu gisante waatee, gaaree woo oto, tikki woo, takkoo jabar, mu naa ma ne ko lépp loo xamante ne sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum joxoon na ma ko, Yàlla na seey. Gisante waatuñu de booba léegi, gisante waatuñu de. 2 mois lañ def, 2 mois mu jënd 4x4 Pajero.
Est-ce que
Takk jabar dem Allemagne.
Est-ce que
Malick ne ko waaye yow sa waay, mu naa ma ne ko sa affaire neex ne, mu ne ko jëndaat naa beneen oto.
Est-ce que
Mu ne ko ah waaye yow sa waay ji moom li mu la waxoon, ah war ngaa fay naar bi xoromam de. Mu ne ko waaye loolu sama alal la, sa waay na topp na leen.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Malick mooy wax de. Ñu waxtaan man ak Malick, ma ne ko dara, nit moom buy rékkee ko, mën naa ma ne ko essayé lam moom lay daaneel ba pare. Waaw, nit buy rékkee ko day daaneel essayé lam. Ma ne ko moom dafa daaneel essayé lam te yëgu ko. May ko rek, moom dina xam ne moom daaneel na boppam, kenn daaneelu ko, moo daaneel boppam. Yàggul tuuti oto bi am problème, mu jaay ko.
Est-ce que
Yàggul tuuti mu ñibbisi. Yàggul tuuti mu xuloo jabar ja, ñoom ñaar ñu tàqale moom. Léegi lu mu nekkoon zéro pied.
Est-ce que
Mën naa laa jox tur Yàlla, mën naa laa jox loo bëgg ci kaw suuf, mais bis boo yaakaar ne sama mbagg yi ngay toog, tur ba nga yor te muy dox ci sama ndigal, moom ci Yàlla boobu moo lay karawaase.
Est-ce que
Mag ñi noonu la ñu mel, xamoo lool.
Ci lu wér.
Mag ñi siru boobu la ñu yor de, ñoom duñ la def dara. Mais bis boo bëggee di kël leen këll këllee, man li ne ci yow mooy dal ci yow. La ma waaj a waxoon rek, bàyyi naa la ak Yàlla. Ma ne ko yée sëñ, mu naa ma ne ko mënoon nga maa bàyyi kenn ba mu des Yàlla.
Dëgg dëgg.
Naa ma ne ko Yàlla moom nga ma bàyyeel, moom nag moom laay wax mu dumaal ma la.
Est-ce que
Mu ne ma loolu lu mu mën a nekkee? Ma ne ko baax na, di nga ci xam dara. Xa lu tuuti rek moo ko dal, lu tuuti rek mu ñëw ne ma baal ma àq, dafa tëccu tëccu rek la def, tëccu, baal ma àq. Ma ne ko xew? Mu ne ma li ma waxoon dëgg la. Ma ne ko non, Yàlla nee na man bëgguma kuy tooñ. Yow neen danga maa bàyyi ak Yàlla, waxi neen dem. Man nag damaa am fu ma poñe Yàlla, jàpp ba mu dëgër. Wa man yatawakkal alallaahi dafa wax fu huwa hasbuhu. Léegi il faut nga xam lan mooy tawakkal. Kon loolu dimension boobu nañ ko dépassé. Heure bi mu ngi bëgg a sori, ngeen dugg ci question yi ñu jeexal ko. Lee moom waxu Serigne Cheikh ak yeneen loolu incha allahu rabbi li fekk maa ngi sama xel, xaw ma nag ma fànnaaw wala ma nekk ci beneen dimension, ñu li fekk maa ngi sama xel côté boobu bëggatuma ci dugg di ci wax. Loolu féete na boor.
Am na solo ku baax, ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Léegi saafara yi nga ñu baaxee woon, dafa am ñu ci amoon loo xamante ne lu ñu dese leer la. Maa ngi leen di séddale vidéo yi, mais bi nga waxee ñetti xaaj yi, maanaam dafa mel ni ci wàllu kiis bi nga si doon bëgg a wax wala bayre, lan nga ci indi lu leer?
Waaw, bu dee ci wàllu kiis bi, mooy ànd ak ndoxu géej ak lem ak tuuti xorom, moom la ñuy naan, di ci dugal seen nopp, di ci raxas seen bopp.
Dëgg la, mais day am poudre bopp Moussa Limri bi.
Tuuti, waaw.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Waaw, balaa ñuy ñaan maare looy andi.
Sang bi moom, maanaam moom day jàng alxuraan. Léegi moom daa bëgg maanaam li nga xamante ne su Gaaw a mokkal.
Kan moo jàng alxuraan? Moom, waaw. Waaw.
Loolu la bëgg daal, maanaam pour mu gaaw a mokkal ci jàng muy jàng alxuraan.
Jàngale naa ko sànq, li ma ci jàngale sànq loolu ma jaaraat.
Léegi am na koy laaj fii Muhammad Rasulullah ak Ahmad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah 35, Ahmad Rasulullah 35. Tolof tolof bu mu mën a doon ci kaw nit, sangu naan takk mu deñ. Da ngay saraxe ganaar.
Moom kii tam mi ngi laaj ku bëgg am oto.
Ku bëgg a am oto.
Waaw.
Loolu yomb na ni. Bu dee wàllu xaatim xëy na dafay compliqué. Mais dama ko bëgg a xamal leen. Na bind faatixatul kitaab. Dégg nga? 616, 516 mooy siyaaratu. Na bind faatixatul kitaab 516. Bind suratul Ixlaas 516. Wut lu jóge ci oto mu def ko ci. Di ko faral di sango, di ko sikkar, dina ko am. Léegi nag maakasiina fiihaa abadaa 516. Mu seet marque oto ba mu bëgg, mu jël ko def ko ci biir, di ko sikkar, di ko sangoo. Oto boobu moom bu xësee dugg ci loxoom ba ba muy faatu, marque oto yooyu ñooy gën a bëri ci li muy am.
Kii nee na nga may ko siru jaaro.
Ah, ban façon siru jaaro?
Daa mel ni ubbeeku lay moom la bëgg de.
Ubbeeku. Waaw, xam nga siru jaaro yi nag dañoo bari. Waaw, siru jaaro yi dañoo bari. Waaw. Ma may ko benn siru jaaro rek. Mën na nekk musalas, mën na bañ a nekk musalas. Na wut billet 10 000. Mu bind ci fii jiidi xaa, fii jiidi xaa, fii jiidi xaa ba billet 10 000 bi fees. Mu wëlbati beneen côté bi, bind ci fii jiidi xaa, fii jiidi xaa ba billet 10 000 bi fees. Mu jël ko raxas ko, mu nekk saafara benn. Mu bind ci maakasiina fii abada ci billet 10 000 bi. Comprendre ma baax. Mu bind ci allahumma urzuqni risqan waasi'an wa maalan kasiran kese ci biir miimu maakasiina boobu noonu. Mu tëj ko, def ko mu nekk ci benn jaaro, jaaro yu mag yooyu noonu yu axi xëy. Mu def ko ci saafara bari na rek. Mu jël ko def ko ci coton, jël ko taf ko ci, sotti ci parfum misk ba mu fees dellu, ñu tëjal ko ko, mu takk jaaro bi. Tey liggéey fii jii di xaar. Xam nga ñaata la koy liggéey? 100 yoon kese. Moom fu ñuy wàññee xaalis moom, même buñ ko narta jox xaalis dina wadd bu far ko.
Kii nee na wàllu jat ci wàllu bopp wala mocc daal, bopp bi metti.
Bopp bi metti, tànk buy metti, yaram buy metti, jarul sonal sa bopp. Waradallaahu lazina kafaroo bi xayfihim lam yanaaloo xayran wa kafaa laahu mu'miniina qitaal wa kaana laahu qawiyyan azizan, da koy faj. Bu sa waay bi nag moom bëgguma ko jël kalseri bi. Dama koy bañ a siiwal, mu ne sama alal ngay siiwal.
Déedéet, yow da nga ma cee dolli mu gën a gaaw. Kii bi ma ko defee soxna si deful une minute.
Deful une minute sax soxna
si. Asbaxa kalseri bi moom lu wér a wér a wér la. Xam nga kooku. Fa asbaxa boobu la kalseri bi moom la ñu wax ne mooy injecteur, maanaam perfusion.
Perfusion.
Waaw, mooy perfusion. Moo gën a gaaw yi ñuy def yi bëri.
La ilaha illallah. Même bu nit bu ko dara doon métier rek, boo ko romboon rek nga ëpp ko ci, gis nga boo ko mbéjee, boo ko mbéjee, billaay doon waxal sax danga maa mbéj, danaan sedd na.
Sama sëriñ. Man boo ma soree ci miir bi laa koy teg, ne la tegal sa loxo nga jël def sa dënn wala nga teg fi.
La ilaha illallah. Kooku kay maanaam mës naa toog rajo. Maanaam kooku dama cee def ay façon yoo xamante ne damaa def ba mujj gi sax dama naan noonu, gis nga Yàlla. Yàlla daa ku ko xamul moo tudd ku ko xamul rek. Mais Yàlla boo mosee ci moom dara. Noonu ndax Yàlla am na wala amul, yooyu sax du nekk sa problème. Dangay xam ne Yàlla kenn la. Kon boobu du ma ko laalal. Naa ko jox bu gàtt rek. A'uuzu bi izzatillahi wa qudratihi. Moom la téere yi indi. Waaye man dama naan wa bi qudratihi min sirri ma ajidu wa xaadiru. Bisimilaay, bisimilaay, ñetti yoon. Bu dee ci miir la nga joxoñ. Sànniwu ma la dara de. Yow moom laa, yow mii féete nii. Yow mu xees moom. Sànniwu ma la dara. Ci kaw laay def. Sa jinne ñooy déplacé, yaakaar dama leen koy dóor. Dóoruma leen ko, ci kaw laay dóor. Dégg nga? Nga sànni ko dóor nii. Di ko wax. Di ko wax auzu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa xaasiruhu. Da ngay jékki-jékki rek mu ne dara metteetu ma. Bu doon jinne sax mën nga cee mocc jinne. Waaw. Gis nga mocc yi ñuy wax nii, li dal nit, sama bopp bi day metti, sama nangam bi day metti, bu leen ci kenn nax. Wax naa leen ko sànq, bu dul fatiguement wala mu nekk ay xeetu tension, xam leen ne seytaane moo nekk ci nit ki, boo ko moccee dafay bàyyi. Un point trait, Alxuraan mën na lépp. Ñooy jàpp sa bopp bi di ko metti, di la demal sa bët yi, di la indi ay problème. Moccal rek mu bàyyi. Des fois nga jàkkaarloog nit muy sonn pour wërsëg lool, nga xam li ko téye te sañuloo ko koo wax. Day am, dangay xool nit xam ne lii nangam bi moo ko téye, waaye nangam boobu bis bu ko defee rek àdduna ba ko, ndax jar na ko. Dañuy xam lu bari, waaye tuuti lañuy wax. Li may jàngal yëpp waxaguma sax, maanaam dëgg-dëgg xam-xam yi xajul ci bopp nii nii, xaju fi. Léegi rek damaa cof ixaata rek, ixaata dama koo cof rek, dugg ci maxaamaat yi génn. Kii xam na ne fu mu toll nii fii ma jëm nii moom am na ñoo xam ne arrangé wu leen. Moo tax ma teel faa rocceekuwaat.
Wallaay.
Moo tax ixaata bi al kubra, ñaan bi duwaawu kubra bi ñu ko am bëri wuñ de. Moo tax keroog ba ma toogee dama leen wax ne sallallahu ala Muhammad, mboolem góor Yàlla bu fi Yàlla mos a yónni fii ci Sénégal liggéey nga sallallahu ala Muhammad. Sëriñ Touba liggéey na ko. Alaaji Maalik liggéey na ko. Sëriñ Babacar Sy liggéey na ko. Maanaam mboolem kilifa yëpp liggéey na ko. Barki démb moo njaay, barki démb moo njaay ci lañ ma indil benn sallallahu ala Muhammad boo xamante ne Sëriñ Babacar Sy moo ko yoroon. Te moo ko jox Sëriñ Mansour. Te jamono yi la paase indi nañ ma sallallahu boo xamante ne Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin moo ko yoroon. Te lu jiitu loolu indiloon nañ ma sallallahu boo xamante ne Sëriñ Touba moo ko yoroon. Gis nga mag ñi ni ñu lancé seen message yi, maanaam borom mbir mi su ñëwee, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ndokkeel la lañuy wax, ndokkeel la. Ñun de lii lañ la téyeloon moo ngi nii. Kii ne ñun de lii lañ la téyeloon avant ngay ñëw moo ngi nii. Kii ne ñun de lii lañ la téyeloon avant ngay ñëw moo ngi nii. Loolu mooy ndokkeel la. Kon man Serigne Touba sant na ma. Seexu Tijaan sant na ma. Baay Laay sant na ma. Sëriñ Babacar Sy sant na ma. Cheikh Al Khalifa Cheikh Ibrahima Niass sant na ma. Mboolem kuy walliwu ci réew mi, Bachir sant na ko. Ku sant ak ku santut, man daal ñii sant nañ ma. Yàlla sant na ma, Yonent bi sant nañ ma. Ñi ma bokkal jamono te su ma leen nee def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi, bis bu Yàlla sàkk ñu sant ma. Kon nag la in sakartum la azidannakum.
C'est comme ñii ñoo ma sant. Keneen ku mu mën a doon ci kaw suuf, santal Yàlla. Te nag day gën a yokk. Ndax kuy sant Yàlla nee na man damay dolli. Na question yi ñëw, ma bàyyi leen, waxtu bi jot na ba pare.
Ki nga xamante ni moom day déposé kayit ci ambassade, bëgguma gaaw kayit, jot kayit.
Kooku moom sarax rek laa koy digal. 1511 feuilles blanc, ñetti kaamil, set guro yu xonq, set guro yu weex, na ko sarax kum ko neex ci kàttanu Yàlla. Bu yaramam setee, li muy déposé dana ko am.
Cheikh Ibrahima mi ngi laaj ku bëgg a jubóole famille.
Ku bëgg juboole famille, wa allafa bayna xulubihim dana ko def. Ubbi mii mi def ci seen tur, gas suul. Faatixatul kitaab dana ko def. Ayatul kursi nag moo ci gën a garaaw nag moom. Ubbi mii mi def ci seen tur, seytaane du fa mën a dugg. Waaw, def ci meewu nag, gas ko suul, jàmm rek mooy am.
Waaxiyaat 129.
Waaqiyaat 129 tey mu dee de. Da ngay bind surtout Waaqiyaat 129, wut 129 parfum, 129 guro yu xonq, 129 guro yu weex, nga def ko ci aay yi nga xamante ne nga bind yaa latif 129, aay latif yi boo ci mën a bind juróom-ñaari yoon, nga boole ko ak moom. Waaye Waaqiyaat 129 rek dafa doy ci lépp. Waaqiyaat 129 boole ko junni xeer, bul boole dara, bul def dara, junni xeer rek ngay wut def ko ci biir. Jarul def parfum, jarul def dara. Wutal junni xeer, wut nga ni leket mu toog benn place, nga jël junni xeer def ci, jël Waaqiyaat 129 yi sëpp ci biir. Chaque jour nga ñëw as ci say loxo sangu. Balaa moo def 129 jours, bu ñu la àbbee million nga abale ko.
Waa TikTok bi dañoo bëgg sa numéro, ñu ko ciy laaj lu bari.
Sama numéro mu ngi ci chaîne bi. Waaw, mu ngi ci chaîne bi. Kooku nañu bàyyi xel lool rek, mooy chaque jeudi incha allahu rabbi, bu ñu jullee 2 heures ba pare, nañu xaar live bi, dinaa def ak ñoom live ñu waxtaan, parce que nit ñi dañoo soxla loolu. Chaque dimanche tamit 21 heures ba 23 heures dinaa def ak ñoom live ca rajo ba. Kon ñaari côté yëpp dinaa ci def ak ñoom. Xam nga lu ma dul nangu nag, toog ba mu yàgg rek, waaw boo defee nii nii, yooyu moom man doxuma ci yooyu. Man yooyu man du sama programme. Waaw, man ci li may dox laay wax. Dégg nga, kon nañu dugg ci canal bi noonu, ñëpp nañu abonné nag, ñu partagé aussitôt tamit lien bi. Bu ñu duggee ci biir canal YouTube bi, ma nga fa. Ñu dugg ci canal YouTube bi, abonné foofu noonu, numéro lu ñu soxla rek, résultat yëpp a ngi foofu noonu. Dégg nga, incha allah am na yenn vidéo yi nekk ci suuf, vidéo yi nekk ci suuf yooyu yëpp am na ay numéro, incha allah ci kàttanu Yàlla. Ak lan?
Xam nga ni fii gars yi noppi nañ.
Ah.
Fii envoyé benn message.
Waaw, kon baax na. Waaw, ayca léegi nag benn message laay jël, après ma dagg.
Waaw, am na solo parce que wàllu jubaale kër gi laa doon laaj, comme waa TikTok bi laaj na ko. Am na solo, waaye mais ba tey ñi bëgg jëkkër, waaye tam am na ñu bëgg jabar muy të.
Ñi bëgg jëkkër wala ñu bëgg jabar.
Waaw.
Xat safaqaha xubban 66 ajjuma bu ñuy julli 2 heures nga sangoo ko, balaa moo def juróom-ñaari ajjuma, balaa moo def juróom-ñaari ajjuma, sunu borom dana la may jëkkër baa jabar. Ñu ngi jigéen joo xam ne daa lamb nag, fal anna bashiruhunna 66 ajjuma balaa ñuy julli 2 heures mu sangoo ko. Waaw, bu la góor ñi gisee, yée booy bi dama koy béggee quoi. Lu doo dégg xale yi ñuy wax loolu, yée booy béggee de, yéen a koy dégg. Man waxuma ko de, baat boobu ñu def béggee nii.
Waaw.
C'est que man sama problème mooy leen amul lu nit di wax ci kaw suuf te loolu suñu borom xamulu ma ko fi mu dellu ci alxuraan cosaan bi, man gisuma ko bokk. Man sama lépp foofu lay dellu. Eh béggee wala xale yi duñ ko def, lu dañ koy def, bëri na ci ñoom. Léegi nag loolu fu mu nekk ci alxuraan?
Sëñ Saliou sax daka daan wax.
Waaw, fu mu nekk ci alxuraan? Bégee fu mu nekk ci alxuraan?
Est-ce que pour nañ ko xam.
Ah, bashiruhunna, bashiruhunna mooy bégee wala bashiruhunna du bégee? Ana jànkat alxuraan yi? Ah ah. Waaw, maanaam bashiruhunna rek, bashiruhunna, hunna mooy ñun. Bégee, bégee mooy ñun dañuy bég. Bashiruhunna dama ci alxuraan, fal anna bashiruhunna.
Fa an na baasiruhunna, xam nga mooy lan? Mooy ñun dañuy bégee. Képp ku xës a wax bégee nag, na nga fexe moom kenn du la naqaral.
Dëgg dëgg.
Kon nag yal na Yàlla doolu sutura. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala Muhammad. Jërë ngeen jëf.